Indi xeex, di sànni ay xeer, ñu jàpp leen yóbbu ci kaso bi. Loolu moo fi indi woon problème mu Macky Sall bi mu may gaynde yi terrain yi fële côté aéroport. Lébu yi génn, fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom, yor seen xeer di dóor, xeex am fa ba nguur gi ñëw nangu terrain yi. Léegi ñoom tamit mayewaat nañ ay terrain, ñoom mayewaat nañ ay terrain. Léegi nga gisaat am ñeneen ñu génnati yor seeni xeer di sànni, fii ñoo ko moom. Waaw, léegi nga gis ko laa wax. Waa Pape Waly Sène Babonda, 32 militaires lañ rey, ñu jam ko bal, mu nekk invalide. Pension de retraite sax amu ko ci état, pension d'invalide amu ko. Pape Waly Sène amul pension d'invalide. Ceko bi il a tout fait. Yéen ñëpp déglu ngeen vidéo am. Waa léegi ku def lu rëy, comme ce que Abdou Diouf a disait, ku def lu rëy am lu rëy. Les militaires chaque jour ñi ngi def lu rëy, ndax buñ nelawee ba yandoor, Diomaye Faye tëdd ci paleem bee di nelaw ba yandoor, bu bëccëgee mu bu tayee mu aaye ci aawo bi, suba mu aaye ci ñaareel bi. Ousmane Sonko tëdd nelaw ba yandoor, tey mu aaye fii, suba mu aaye fee, ñëpp tëdd di nelaw ba yandoor grâce aux forces de défense et de sécurité, les FD. Seen mission gën a metti nekk des armes. Bu ñu waxee gars yi naan non armée bi, non c'est que patriote. Eh, fii kenn ndox mag du naan ndox mu sàng tàng te suukar sa taxul. Benn mag du naan ndox mu tàng te suukar sa taxul. Patriote dëgg la, mais après l'argent pour teral say ndey, teral sa baay, teral say waajur, am say kër, am say néeg, am sa lépp lu la Yàlla bind, comme ni ñëpp amee bonne vie nga am bonne vie. Kenn demu fi di xëy di def volontariat. Volontariat kenn du kenn fii kuy liggéey ci volontariat. Même Ousmane Sonko bi mu xeexee ba nekk assemblée, weer bu dee day jël salaire am, dañ koy fay nii mu téye. Diomaye Faye ne weer deewul ñu fay ko, mu ne mayaat naa ko réew mi, day jël salaire am ba pare di jëlaale caisse noire. Caisse noire. Diomaye weer day dee ñu fay ko, mu jël salaire am ba pare jëlaale caisse noire. Kon ana gratuité, ana don de soi pour la patrie, ana patriotisme, le mot patriotisme, ana don de soi pour la patrie? Waa ñoom Sadio Mané mënoon nañoo dem football ba ñibbisi, bu ñu yegg see rek ne ah garaawul, non, nous sommes des patriotes, nous sommes des Sénégalais, mayaat nañ lépp réew mi. Seen alal rek ñoo ko gañe, mais 75 millions lañ leen jox, 75 millions lañ leen jox, ba pare jox leen chacun 1500 mètres carrés di dugal ci budget bi, contingent 800 personnes, chaque personne 19 millions, 19 millions, le total nekk ñaata? 15 milliards par contingent. Ñuy ñibbisi ñu leen jox 5 millions, kenn joxu leen kër, kenn joxu leen oto, kenn joxu leen dara. Te ñoom dañoo dëkkee def lu rëy pour am lu rëy. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn drapeau bi ñuy yóbbu, mi ngi nii, drapeau baa ngi nii, drapeau Sénégal mi ngi nii, mi ngi nii. Kii moom la porté téye ko, moo nekkaat nii, xool leen, moo nekkaat nii, gis ngeen lii lépp drapeau bi la. Léegi kaale ma wan leen. Waa léegi kii drapeau bi mu yor ak drapeau bi la mu leen wutale? Ah ok, militaire yi lay garder kumba ba ñoom seen xel mën a dal, ñu dem di football, nga leen di seetaan di bég di jubilé, te kenn defu la dara, kenn dóoru la bal fetal, kenn reyu la, kenn reyul sa yaay. Policier yi lay see yi la téye ba kenn do fekku la sa kër nga tëddee la, violé la, génn daw. Léegi ñooñu defuñu lu rëy, ñoom ñooñu mérité wuñ ko ñoom, ndax ñooñu mérité wuñ ko ñoom. Kii ban drapeau la yor? Ban drapeau lañ yor nii? Wax leen Sénégalais yéen laay xaar, atte leen seen bopp ci seen jëmm. Ban drapeau la kii yor? Wuy leen ma, kii ban drapeau la yor? Ban drapeau la yore? Sénégal, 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 Sénégal. Ok, drapeau Sénégal, gis ngeen Diomaye Coulibaly drapeau bi la yor. Léegi kii ban drapeau la yor? Kii ban drapeau la yor?
Ci ban drapeau la yor? Sénégal. Ok, du dañoo jox ñee drapeau ñu dem, ñu jox ñii drapeau ñu dem. Waa léegi ñee ñi bisi indi 15 milliards par contingent, ñii indi même pas 6 milliards, ñu jox leen ci 2 milliards 500 millions, jox leen ci 1500 mètres carrés. Ñee ñu jox leen ci 5 millions, tekk seen 14 millions te joxuñu leen ci kër. Waa ate leen ñee ne contingent 800 personnes indi 15 milliards, ci 800 yi ñu jox ci ku ci nekk 5 millions, ku ci nekk ñu tekk la 14 millions. Te def nañ lu rëy parce que indi nañ 15 milliards. Ñi indi même pas 6 milliards, ñu jox leen ci 2 milliards 500 millions, ba pare jox leen ci ay kër 1500 mètres carrés. Ne doo may leen waaye ce que Abdou Diouf a disait, ku def lu rëy am lu rëy. Waa ñee moom mosu ñoo def lu rëy. Waa les casques, les casquettes, ñiy sol casque lourd yi mosu ñoo def lu rëy. Waaye yéen bàyyi leen caaxaan, bàyyi leen politique, bàyyi leen fen. Réew fen defaru ko. Maroc a ngi ne avancé na. Sénégal, Afrique yëpp moo ci gën a sous-développé. Sénégal, Gambie rek la raw, Gambie rek la raw, parce que Gambie enclave la, gémmiñ la kese. Gambie rek la Sénégal raw. Wax rek, wax rek, wax suba, wax ngoon, wax guddi, wax bëccëg, fen rek, du rek. Vaar yi ñëw, ku la dàq dul nga ne kii la. Rupture, rupture, ana rupture? Ana rupture? Ana rupture? Ana jub jubal jubbanti? Ana jub jubal jubbanti? Sàcc ya fi nekkoon ba tey ñi ngi fi, dóorkat yaa ngi fi ba tey, duulkat yaa ngi fi ba tey. Ana jub jubbanti? Corruption baa ngi fi ba tey. Ana jub jubbanti? Moo jub jubal jubbanti, sànni leen ko ndeyam ca xaj te xam ne dëgguwul, ay duul la, slogan la, tur la rek. Ma toog rek ba mu yàgg, lekk ba sama biir fees ak ma raay sama koll. Jub jubal jubbanti, jub jubal jubbanti. Wey, bis ni ki tey Sénégal dañuy def jub jubal jubbanti. Te yow mi koy wax juboo, yow mi koy wax jubbantikoo, jubbantikuwoo, juboo, munoo jubal bay jubbanti waate. Bàyyi leen moo boobu, moo la rek, dafa yomb. Lekk ba sa biir fees, naan say lekk say ginaar, naan sa boisson, toog làmb sa koll, jub jubal jubbanti. Waaw, dafa yomb. Léegi damaa fekk téléphone jàmbur, léegi ma sàcc téléphone bi ba pare def ko fii sama poos, lekk ba suur samay ginaar, sama jabar tim ma, samay jeeg wër ma, ñaari jeeg, ki toog nii, ki toog nii, kii di jur ko nopp gauche, kii di jur ko nopp droite, kii di moxañ. Mu naan réew mi dañ koy changé, dañuy def jub jubal jubbanti. Fekk man maa ngi jël téléphone bu ma moom, dugal ko sama poos, naan jub jubal jubbanti. Moo la rek, bu ñu ko kenn waxati, gëwma ko, ku leen ko gëmloo yaa ngi caaxaan. Ok, kon jub jubal jubbanti moo la, moo tur la nii rek, yomb na. Maa ngi toog jub jub jubal jubbanti, jub jub jubal jubbanti, te mun naa ne maa dàq sàcc tux. Man ak tux, man sama bàyyi daf maa yar fa ma war a yaree. Laajal ñi ma dëkkal Kaolack yëpp, ma la nga laaj ñi ma bokkaloon armée. Je suis lucide, du ma tux, du ma naan, jàng alxuraan, jàngi xasidaay Serigne Touba yi, doon jëwriñu Serigne Touba nag. Ma wax la ko tey, nga ma tux, xamoo koy tux de. Ngeen ko leen gis, xamoo leen ko sax, ngeen koy tuumaal. Lii yamal xaam dégg topp nit. Ana tux? Man damaa xam fa tux nekk. Ndey Sénégal. Ok, ñu ne jub jubal jubbanti amut, nañ ko teg fële. Ñu ne ñu jóge ci jub jubal jubal, ñu ne transparence. Ana transparence? Amut. Ñu jóge ci transparence, ñu ne lan lay waxati sax, kii ni ñu ko waxatee sax, ne maa ngi fàtte tur bi, seen abu tur boobu rek. Jóge nañ ci jub jubal jubbanti, jàll nañ ci transparence. Léegi ban lañ ciy teg sax? Kii am na buñ ciy teg, rupture, rupture, rupture. Lekk ba sa biir fees, sa kollu ne koccu ndeyam, toog nii, sa biir wër la, sa ñaari jeeg wër la, kii di jur góor gauche, kii di jur góor droite, kii di raay sa dox, kii di moxañ moxañee sa bagage yi, nga toog. Woy, bis ni ki tey dañuy def Li nga xamante ni moom mooy rupture, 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 yor ay oto yu rafet di dawal. Rupture, yor ay kër yu bees. Rupture, takk jabar yu bees tàq. Lépp ci rupture. Takk jabar yu bees tàq ngeen ne rupture. Yor say caga ne rupture. Lépp rupture. Ana rupture? Solution. Ana solution? Ban solution moo fi am? Ban solution? Waa xanaa ana solution? Ana problème? Ana opération? Solution, problème, opération. Solution. Waa ana problème? Ba solution la ñëw. Ana opération? Solution, problème, opération. Gis nga moo yi ngeen di incarné ndey ci réew mi, te lépp di ay duul, lépp la ñuy teggi ndeyam teg ko ci suuf. Fii li ngeen ñu fi wax amul. Le DG de Sonacos bii passé, DG bu bees bii, dafa am benn marché bu mu doon teg, am ku ñëw, benn bailleur bu ñëw bind devis, devis bi nekk 11 milliards. Am beneen entreprise bi ñëw bind devis, devis bi nekk 8 milliards. 8 plus 8 milliards ak 11 milliards. Ñoom ñëpp ñu joxe temps bi ñu ko mën a defar. Mu tëb ki bind projet bi 8 milliards, jox ko ki bind projet bi 11 milliards. Ba tëgam bu damay laaj bàyyi Souleymane mu nekk foofu di saaxaan. Li lan la? Waaw, damaa fay. Lan la? Ah, lii lan la? Ah, kon suba xanaa.
Léegi.
O jënd ma ndey meew léegi. Atal ndeyam fële. Ah, doomu xaj.
Moo laa kii saaga na ma ne.
Ana jub jubal jubanti? Ana rupture? Ana moo yooyu rupture? Ku la dàq dawal oto bu rafet. Ñi amutoon ñaar dërëm, ñi nekkoon ay greffier, borom greffier, ñi nga xamante ni toog ci baro bi yor seen bi nga fooy di bind, weer bi dee mu seen salaire weesul 400 000, ñu def takki jabar, ñiy làqatu ñëw Europe di fi seetu, ñiy topp ci caga ji kat. Ana rupture? Ana rupture? Wax leen ñu lan mooy rupture. Moo la bu ñuy wax nii rek mbala lu dëggu la. C'est-à-dire topp ñëw fii France takk jabaram di làqatu di fi dikk te c'est-à-dire topp les années derrière lu mu doon liggéey, lu mu doon liggéey dara bi nguur gi faloo lañ am luñ ko jox, mu ñëw Europe takk jabaram di ñëw di seetu di daf di ñibbi. Mbappé ab greffier, simple greffier la woon, simple greffier. Barke Serigne Touba, salaire am weesuwul 450 000. Ñu falu, ñu def ko PCA ci affaire mine bi, mu takk ñaareel teg. Waa xanaa rupture bi moom rupture ak caga ak katante, loolu lay rupture bi quoi. Rupture bi moom loolu la quoi. Takk jabar, sol yére yu rafet, dagg billet avion yi, ñëw taxawal si Europe. Xanaa loolay rupture bi. Waaw, takk jabar, dagg billet. Waaye gars yi, bàyyi leen fen sénégalais yi, wax leen sénégalais yi dëgg, wax leen sénégalais yi dëgg, bàyyi leen duul yi. Da ngeen a duula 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 duul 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 ba 87 personnes dee, ngeen continuer rek di ñu duul. Liggéey leen, duul ngeen ba 87 personnes dee te du leer nag. Maa ko fi waatoon ci dara gee. Ñañ jàpp fee Maroc, ña nga ca kaso ba, kenn dara du ki leer. Ñi ngi naan Macky Sall la, ñi ngi naan Diomaye Faye la, ñi ngi naan Ousmane Sonko la. Pour mu leer, waa APR yi taxaw enfoncé leen, ne leen yàq leen amnistie bi à zéro, ñu àtte lépp. Ngeen taxaw lànk bañ, naan ay abrogation, dañuy abrogé, dañuy abrogé. Gars yi ne leen amul abrogation, amul cotto ndeyam, yàq leen ko fu mu yem neex. Ngeen ne doo leen ko yàq parce que ngeen bëgg tee xool li leen arrangé, ngeen bëgg ñu àtte waa APR yi. Macky Sall daa dof.
Di ay nit yu ko jàppale ba mu génn réew mi ci jàmm, mu ñëw saraxe leen. Ku fi deewoon perte nga. Waatoon naa ko ba ma ko waatee ba tey, amul benn enquête bu ubbeeku, amul kenn kuñ jàppagum. 2021, 2022, 2023, 2024, 2025 ba 2026, 6 ans jàppuñu benn taxu nit dugal ko ci kaso bi. Ku deewoon perte nga. Ku fi génnati ëllëg tamit ñu reyaat sa ndey tamit da ngay perte, say mbokk perte. Ku fi génnati buñ la reyaatee perte nga. Man de génnatuma, génn loo ma nit, duma dematuma ci manifestation ñu may jàpp di ma def nangam. Dama am ay njaboot, dama am ay doom yoo xam maa leen jur, maay seen baay. Dama am ay doom yoo xam man maa leen jur, maay seen baay, maa leen di dundal, kenn fekk ma ci ñoom. Mu metti man maa leen di dundal, mu naqari man maa leen di dundal. Ngeen defe ne man dinaa fi génnati fii di dem ay consulat fii naan maa ngi xeexi, ñu may jàpp di ma dóor ay garde à vue ba may defeere tribunal de Paris ba ñu fay yàq samay casier judiciaire. Ngeen defe ne man dinaa defati loolu? Bu ma ko dara tee def, Yàlla naa dee dem safara, te duma ci influencer kenn. Lu munti xew ci réew mi, ku fi génnati dañ lay rey, bi ñu la reyee perte nga. Te président buy dem day couvrir ginnaawam yëpp. Macky Sall couvrir na homme de tenue yëpp, couvrir na waa APR yëpp, duñ jàpp kenn. Ña doon dóor, ña doon rey, ña doon xas, ña doon gaañ, ña doon damm, lépp nga ca réew ma di taxawaalu. Ngay rombanteeg ñoom nii nii, gauche droite, di nga dox sa borom ko xam moo reyoon sa doom te doo ko xam. Waaw, yàmbaa gi dégg nga, waaw yàmbaa gi, waaw maa ngi tux kay. Bu fekkee ku tux rek wax dëgg kay, xaaral ma dem wëri yàmbaa booy. Xam nga fi ñuy jaay yàmbaa booy, ma dem jëndi. Ah, comme kii ñii nee nañ moom ko wax dëgg ñu ne ngay tux yàmbaa, xam nga fi ñuy jaay yàmbaa, ma dem jëndi. Ah, waroon naa xam fi ñuy jaay yàmbaa, ma dem jëndi ko de. Comme ku waxee, comme ku tux yàmbaa wax dëgg, waroon naa xam fi ñuy jaay yàmbaa du France, ma dem jëndi ko léegi. Comme Sénégal moom doo amuñu argument, daa bëri doomu xaraam, daa bëri ñu seen ndey liggéeyul, daa bëri ay doomu peggu lal. Ku wax dëgg ñooy ne da ngay tux yàmba. Waroon naa xam fi yàmbaa di jaayee, ma dem jëndi ko di ko tux ngir gën a mën a wax dëgg. Da ngeen di jaay réew rek, man ngeen fii fekk. Fii laa koy yemale. Réew mi moom nañ leen dem rek. 5 ans la nag, mandat bi 5 ans la, 5 ans jeexagul de. Réew maa ngi ci guuta gu ku ko guddi ci ba set, guddi gu ba setagul, dara yokku fi, ay wax la rek, lépp ay duul la, lépp ay fen la, dara changé gu fi, dara, rien ne change, rien. Du Kaolack, du Dakar, du Mbour, du Kolda, du fenn Sénégal, dara changé gu fi, dara. Réew mi dafa am taxawoon la teg, réew mi dafa tag tëw a dox, ñaa ngi mi feebar, faj mi sooxe, diplômé chômé. En cas le sérieux, en cas le sérieux, chômage bi gën a bëri, entreprise yi tëj, nit ñi nekk chômage, dara yokkuwu fa. Li fi nekkoon yokkuñu dara, tabaxuñu kër, tabaxuñu néeg, tali sax, tali sax laa, tali tabaxuñu ko Sénégal bi fi toogee léegi. Nguur gii ma àndal nii reyante bañ toog, tali sax tabaxuñu ko Sénégal. Tali laa wax, tali bu nit mën a xool nii toll nii ñu ne lii tali la, tabaxuguñ ko Sénégal. Dara defaguñ ko fi, wax rek lañ fi nekkee, wax rek. Njiitu réew ma dem wuti partem bu bees pour jéem a tantewaat nekk deuxième mandat. Premier ministre bi naan non, man maa ko maa xeexoon ba teg ko fi, man tamit da yéen a xoolal nangam nangam, xuloo ci palais bi, génn waxee ko ci digg mbedd bi. Sama genre gi nga xam dañuy far ba xëy dee, ñëw jàppale kenn ki, dóor keneen ki bulon, xëcc mboqi bëm. Lii rek moo fi am. Premier président bi ma ngay wuti parti coalition pour dem élection 2029. Ki ñu waxoon nañu Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, moom it moom tamit bëgg, moom tamit xel mi yépp mi ngi ci nguur gi, bët bi, bët yi ci nguur gi lañu ko sëcc def nii, xulleetul dara, seize ba lay xulli. Jomaay tamit moom seize ba neex na, ñaari jabar yaa ngay yor ay saabu Louis Vuitton, ña ngay gundaa ndaax, ña ngay tukki ci avion jet privé yi, jabar yaa ngay am fondation, seen mbokk yaa ngay commencé riche, seen xarit yaa ngay am xaalis, lépp. Moom tamit jabar ya ne ko ngo président fexeel waaye noo def ba toogaat fi président, benn mandat gàcce la, muy liggéey fu muy def pour deuxième mandat. Sonko tamit di liggéey ni muy def pour jëlee ko fi pour toog ci siège ba. Lii mooy réew ma, liggéey leen réew ma, liggéey leen réew mi.
Liggéey leen réew mi, lexe du kese naxul béy. Maroc gii ña fa demoon ñëpp xam na ni ñuy développé nañ. Ñi demoon Maroc ñëpp xam na ne Maroc gii développé na. Man nag ànduma kenn ci ay duul, ànduma kenn ci ay fen, ànduma kenn ci waxal la lu la neex mbaa ma lay maral bun bala ma lay taat. Man dëgg laay ànde ku may àndal. Dëgg moom sama dëgg ji, kuy ànd ak man nañ ci ànd rek, ku mënta ànd ak man rek ba ma dem. Mais dëgg moom dinaa ko teg ba yàllay wal buftu bi, te duma ci dindi lu toll ni talfatal ay. Réew mi doxut, gumbaa ko jiite, lafaña topp ci ginnaaw. Réew mi doxut. Diomaye Faye ngay ligganti deuxième mandat, Sonko ngay ligganti nu mu nangoo siège ba ca loxo Jomaay. Kii ngay ligganti deuxième mandat, kii ngay ligganti siège ba nu mu ko nangoo pour toog. Sonko kutaa kut président rek lay gis. Jomaay tamit kutaa kut deuxième mandat rek lay ligganti. Yor caisse noire ba ñu waxoon ne buñ faloo dootu caisse noire dootu fi am, ba tey caisse noire baa ngay dox te réew ma. Bu ñu faloo rupture, ana rupture bu jabaru président balaa ngay gën a baax mu yenu la ndey saag, saag nii, saagu Louis Vuitton buy jar 12 000 euros, montre buy jar 1 million wala 7 millions, mu takk di jaagar jaagar yi, àdduna topp ko. Waaw, vie laa bëgg, dinaa ko am par force, ndax yow yaa ngi may vie nii. Zeyna, vie rek laa bëgg, dinaa ko am par force, ndax yaa ngi may seetaan. Ah, doo dem, ku la fi woo? Ah, doo dem, demal. Vie laa bëgg, yaa ngi may seetaan di. Akamaa réew nag, réew moom def naa ko moom, parce que damay wax li may wax. Benn xaj ñëw di ma seetaan naan ma vie ngay wër, te moom mu ñëw di ma vie. Ah, man dama kaa woo, man damaa taal di partagé, partagé wu ma kenn. Fii ku fi ñëw yaa fi indi sa bopp. Man partagé wu ma kenn, amul ku ma partagé. Ku mu neex déconnectel, ku mu neex bul seetaan. Woowu ma kenn, forcé wu ma kenn, mais li ma war a wax moom dinaa ko wax par force. Bii nga bëgg ba pare ñëw di ma seetaan, yow kay yaa ngi may vi. Ak maa réew nag, réew réew bu bon laa def, réew secret laa réew. Taal sama live di wax li ma bëgg a wax, woowu ma ci kenn. Ok, bu ñu jógee foofu dañuy dem ci 49e promotion police. Jour bi sénégalais yi di football, match yi jeex, gars yi 8 heures de temps lañu daw, 8 heures de temps, bul xam ñaata kilomètre la. Góor ak jigéen ñu ànd di kërti kërti topp ci oto bi di daw 8 heures de temps. Ci biir ñooñu doon daw 8 heures de temps yooyu, am na ci ñoo xamante ni 90 000 francs la ñuy fayeeku par mois. Am na ki ñuy fayeeku 90 000 ci ñi doon daw 8 heures de temps. Waaw, 8 heures de temps laa wax di, 8 heures de temps ñi ko daw, am na ki ñuy fayeeku 90 000. Ci biir 8 heures de temps yooyu am na ci ay sapeur pompier sauver ou périr yuy fayeeku 50 000 francs weer bu dee. Ci biir 8 heures de temps yooyu am na ci ay auxiliaire gendarme yuy fayeeku 50 000. Waaw, 8 heures de temps yooyu ñooñu daw 8 heures de temps. Vidéo bi anamu, xool leen vidéo bi, ana vidéo bi sax, xool leen ñi. 8 heures de temps ngi nii. Ndeysaan, xool leen ñi. Ñi toppoon joueur yi nii, ndeysaan, 8 heures de temps, 8 waxtu, 8 waxtu ñu sol seen béret rouge, sol seen tenue, naaj bi di tàng seen kaw, jant bi tàppe seen yuur yi. Am na ki ñoo xamante ne nii ci ñii nii 80 000 francs mooy seen salaire weer bu dee, 80 000 francs. Ci biir lii nii, sapeur pompier yi ngeen doon gis ñu sol tenue yi, naaj bi tàppe seen yuur yi, ñu sol seen tenue yi, sol seen masque yi, yor kii, yor brancard yi, topp ci géer yi di daw pour ku xam ñu yëkkati la. Am na ki ñu ciy fayee ko 50 000. Ci biir ñii nii toppoon ci géer yi 8 heures de temps, am na ki ñuy wooye les auxiliaires de police, ñuy fayeeku weer bu dee 50 000. Am na ci auxiliaire gendarme ñu leen di fay weer bu dee 50 000. Am na ki ay sapeur pompier yu ñu doon fay weer bu dee 50 000. Ci biir ñii nii, am na ki ñu liggéey 22 mois, 22 mois, 22 mois, 22 mois, 22 weer, dërëm bu tuuti, 15, 1 centime, 0,050 centime duggul seen poos yi nii weer bu dee. 22 mois, des élèves policiers yu travaillé 22 mois sans un centime. Waaw, au moment là, le président de la République a gâté l'argent de notre pays. Joueurs yi liñ gagné moomu ñu ko de, Sénégal moo ko moom. CAF a récompensé le Sénégal. CAF, ils n'ont pas récompensé les joueurs, mais il a récompensé le Sénégal. Ci moment bii, Diomaye Faye, il distribue 75 millions par personne, plus 1500 mètres carrés par une seule personne. Il y a des gens qui travaillent 22 mois sans 0,5 centime. Il y a des gens qui percevraient chaque mois 50 000 francs. Il y a des gens qui percevraient chaque mois 90 000 francs. Il y a des gens yoo xamante ne ñu ngi ci àll bi, ñu amee leen seen ISO, 2 mois yi ñu leen fayut. Waaye léegi lii mooy Sénégal, gars yi, lii mooy seen réew mi. Lii ngeen ne dina avancé? Xanaa xamoo leen réew mu réew réew bu nguur di toroxal doomu aadama ba doole, bu ko nguur di toroxal nguur, réew mu am loolu, réew moomu du avancé. Sénégal, ki koy defar, la mère de sa mère de sa mère n'est pas encore née. Dinaa wax ba xëy dee. Diomaye Faye jàll fi dee, keneen ñëw fi dee, kii defar Sénégal juddoogul. Sénégal pour mu mel ni dëkk Kangame bee, Kangame xaw ma, Kangame xaw ma, Kangame. Sénégal pour mu mel ni Maroc gii rek. Sénégal pour mu mel ni te xool éthiopien yi amoon na at yi passé yii ci ginnaaw. Man xam nga man damaa mos a tuuti, xam nga lu ñu mën a wooyee éthiopien. Foo gis éthiopien, amoon nañ fi génocide, guerre, nga gis leen ñu wane ay éthiopiens yoo xam seen biir yi dafa nuuxu ndax ñàkk lekk. Tey Éthiopie moo gën a développé Sénégal. Waaw, Éthiopie amoon na guerre boo xam ne boo tuutee nii ba sa biir bi dugg nii, ñu xoolee mu mel ni éthiopien. Rwanda tamit noonu, Rwanda, Éthiopie, yooyu yëpp laa ñaari dëkk yi ma leen tuddal nii yëpp nekkoon nañ ci, mëne woon nañ fi ay guerre. Tey ñoo gën a développé Sénégal parce que gis nga ñàkk baa doola fii ak mi ngi siim cere buur, réew moom kenn mënu ko defar. Sénégal lu tax avancé wul? Sénégal pourtant nee nañ Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul fa la dëkk, c'est un savant. Nee nañ maam Baye Niass fa la dëkk, nee nañ maam Limaamu Laay fa la dëkk, maam Limaamu Mahdiyu fa la dëkk, Cheikh Omar Foutiyou Tall fa la dëkk, maam Alaaji Malick Si fa la dëkk, Bëkkunta fa la dëkk, ñoom ñëpp fa lañ dëkk. Mais réew mi mënul dem te ñooñu ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu sell, ñu see, ñu serein. Réew mi du dem fii ak ñaqi baa doola mi ngi siim cere buur. Réew moom bu leen sonal seen bopp. Ki koy defar, ndeyam, baayam, ki jur baayam, ki jur baayu baayaatam ba ci maamam juddoogul. Man Idy Missionnaire maa leen wax lii te dinaa dund ba dee. Sama vidéo yi doxaat ci réseaux sociaux yi, ñu naan waxoon na ko. Kii xaw ma nag ña koy fekkee, mun naa ko fekkee, mun naa ko bañ a fekkee, mais Sénégal d'ici 50 ans sax taxul mu baaxaat, parce que ñàkk baa doole dafay siim cere buur. Dañoo yërëmantewul. Ñi am duñ dimbali ñi amul, ñi am dañuy ñaan Yàlla ñi amul duñ am. Ñi dëkk ci étage dañuy tiim ñi nekk ci suuf di leen tufli, ñi nekk suuf dañuy teen ñu naan xoolal ma ngay teen. Ku amul baraak ak case looy sóoraalee néeg. Réew mi baaxagul de, tardé tardé ngeen ay at yu bari ci ginnaaw ngeen tardé. Réew mi du gaaw a baax. Waaye yéen doo leen xool Rwanda, doo leen xool Éthiopie, ay pays yu mëne woon ay guerre des années derrière.
Tey ñoo gën a développé Sénégal. Ñu yoreel ay nit 49, ñu yoreel ay nit, ñu yoreel ay policiers 22 mois ci nguur gi. Billahi, nguur gi dina nguuru ba jeex te du fi def dara, parce que dafa yor ay dafa yor dafa yor dafa xonqal ay bëtu doomu aadama. Waa léegi xool leen 49e promo, 3500 éléments, 3500, ku ci nekk am nga papa. Léegi 3500 plus 3500, ku ci nekk am nga yaay, plus 3500, ñii am nañ jabar, plus 3500, ñii am nañ doom, plus 3500, ñii am nañ rakk, plus 3500, ñii am nañ mag, plus 3500. Léegi loolu yëpp boole ko, yow léegi nga téye benn nit. Pour yow benn nit rek nga téye bañ ko fay salaire, fekk téye nga plus de 50 personnes yoo xam ne mun nañoo langaamu ci benn nit kooku noonu. Nee naa ne réew mi, billahi wallahi taalaahi, maa ko waat ci dara si nag, comme ni ma waatee woon ne ñi fi dee woon du leer, noonu laay waataatee ci Yàlla mi ma sàkk. Sénégal du avancé, Sénégal du gaaw a baax. Ku ne mën nga ko baaxal, waxoo dëgg, du baax. Ñàkk baa doolo nii dafay siim cere buur. Dëkk bu ñàkk baadoolo di siim cere buur, dëkk boobu noonu du am jàmm te du baax, du am jàmm te du baax. Dëkk sàcc, kàcc, fen, jël alalu jàmbur, jaay doole, wax lu dul dëgg, dëkk bu mu am du dem. Booy man waxuma kenn ay projet, man xawma projet, liggéentiwuma projet, bokkuma ci projet, gisuma projet. Même bu amee tamit gisuma ko. Man laa wax, man en tant que émission mi doon incarne projet, xamuma luy projet. Xam projet bi li ñu ci bind A ba Z, xaw ma ko de, du ma fen nag, xaw ma lu ñu bind ci projet, xaw ma ko de. Damay dégg moom rek projet, projet, projet. Patriote yi ñu Pastef, waxuma patriote de, Pastef yee yëpp, boo leen laagoon luy projet, mënuñu la kaa wax. Moo bi rek lañ dégg, moo bi rek a neex, moo bi moo neex, moo bu neex la nag. Projet, projet, projet. Man damay wax rek ni ñëpp di waxee projet laay waxee projet. Man ni ñëpp di waxee projet laay waxee projet. Xaw ma ci benn paragraphe, xaw ma ci benn paragraphe, du ma fen de. Wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, waxal dëgg donte dañ lay rey. Xaw ma ci benn paragraphe ci loolu ñuy wax projet. Moo bee neex rek, moo bee neex rek ma topp ci. Comme ni moo jub jubal jubbanti neexee ma topp ci, comme ni moo rupture neexee ma topp ci. Maak samay moroom yëpp nii lañ ko déggee rek. Projet 2050, projet, projet, moo bee neex, moo projet daa neex, moo jub jubal jubbanti daa neex, moo rupture daa neex, moo la rek, moo solution daa neex, moo la rek. Mais la réalisation, la réalisation amagul. Moo bu neex la, jub jubal jubanti amagul réalisation. Solution gisagul. Problème de man damaa gisatul problème bay gis solution. Nañ waxante dëgg rek de. Projet, man gisaguma fi projet buñ tabax. Man gisuma fi ay Kaolack. Ma Kaolack ga ma bàyyi woon mu am yoo, am gunóor, am melentaan. Ma jékki-jékki dégg waa Kaolack ne ma amatul yoo, amatul gunóor, amatul melentaan, mbott dootu fa ngoox yi ngoox. Kon boobaa ma xam ne li ñuy wax moo projet am na réalisation. Projet moo la rek, dégg naa ko comme ni ko ñëpp déggee, maa ngi koy waxee comme ni ko ñëpp di waxee. Leer na, dégg naa ñëpp di wax projet, may wax projet. Xaw ma ci benn paragraphe, ligne A de A à Z, mënuma la cee wax benn. Dara changé gu fi. Mun na am nag ñu amoon projet bi, mais réalisation projet bi taxawagu fi. Noonu lañ waxante dëgg. Gars yi, nañ leen waxante dëgg. Ku may bañ, bañ ma ki dëgg. Ku may bëgg, bëgg ma ki dëgg. Ñëw ma fi pour raay kenn, ñëw ma fi pour jëy kenn. Taaluma sama connexion, jënd sama connexion bu ma sëkk, taal sama internet di wax waxi dof. Waaw, man ci dëgg rek. Man duma xar de, man duma xar de. Jékki-jékki rek yuuxu waa ma. Déedéet, lu may yuuxu dama koy xam, lu may yuuxu dama koy xoolaat. Man visionnaire laa. Ni ma nekkee missionnaire, noonu laa nekkee visionnaire. Man damay xool de, samay bët dama koy ubbi di xool de. Man bu ma déggee ñu ne ñu bis bu ñu faloo, suñu relation bilatérale yi amoon ak bitim réew dañ koy defaraat, benn Sénégalais dootuñu la rapatrier, benn Sénégalais dootul nekk jaam ci réewu tubaab yi, ma jékki-jékki dégg ñu ne rey nañ trois Sénégalais. Waaw, dama naan waa yéen, ana ñu waxoon ne bu ñu faloo benn Sénégalais dootul nekk ginaar ci réewu jàmbur yi? Frères et sœurs africains, l'heure de notre révolutionnaire a sonné.
N'acceptons plus les comploteurs. Nous voulons que la France lève les genoux sur notre cou. France di rey say doomu réew. Boobu ba léegi Sénégal yaa ngi dee ci France bi, gisuñu kenn ku ñëw def intervention, ñu naan ma projet. Moo bii xanaa moom man lii bokk na ci sax li ma gën a tax a bëgg Pastef. Discours bi moo ma gënoon a convaincre. Frères et sœurs africains, l'heure de notre révolutionnaire a sonné. N'acceptons plus les comploteurs. Il faut que la France lève leurs genoux sur notre cou. Dama daan xëy suba ba ngoon teg ko, ma ne eh cott ndeyam, ah la ilaha illallah, France daf ñuy bàyyi, armée français day dem, France dootuñu ko, français bu la dóoree dóoral ndeyam, français bu la pangee pangal ndeyam, dinañ am njiitu réew moo xamante ni bu la français laalee mu liggéenti ko. Tey la France gën a teg ndeyam tànkam sunu kaw. Sona seen connexion yi, yéen ñi nekk Sénégal yëpp, waaye yéen man xam nga ñaata laa jënd connexion par weer? Sama connexion 5G 19,99 euros laay fay. Am naa appel illimité toute France ak Union européenne ci 19,99 euros. Am connexion bu doy sëkk. Yéen Sénégal, yéen Orange bi ngeen di connecté woo, France ko moom, France ko moom. Connexion Sénégal, France ko moom. Waa léegi France, la France lève les genoux sur notre cou. Ana genou bi France tegoon si sunu doq gi ba tey? Tey la France gën a bës ndeyam, tey la France gën a bës, tey la France gën a bës lii genou. Xam nga genou la ñu doon wax, léegi France daa jël genou bi teg ko sa cou, jël bopp bi teg ko sa digg bopp, mooy ba dootoo noyyi, boo defee ni sax dee. Man lii moomu, lii discours bi bokkoon na ci li ma gën a convaincre ma ñëw Pastef. Ba tey nag maa ngi Pastef de, génn ma Pastef de. Waaw, Apple user, waaw, bu la neexee. Ba tey maa ngi Pastef, génn ma Pastef de, maa ngi Pastef, je suis militant de Pastef. Mais nag analyse, sama analyse ak gis dëgg wax ko, nit mënu ma cee dindi de. Waaw, je ne suis pas cohérent, user Apple, bu la neexee. Tey moom ñi ma ngaa taxaw ne ma tu n'es pas cohérent, parce que li may wax arrangé wu leen. Mënuma chaque jour, chaque jour mënuñoo am dëgg. Benn nit dong mënul am chaque jour dëgg. Yàlla sàkkul nit koo xam ne du juum, Yàlla sàkkul nit koo xam ne chaque jour day am dëgg. Kon bu la neexee nga ne ma soyez cohérent, am nga ci droit. Waaw, bu la neexee tey nga ne ma soyez cohérent, bu la neexee tey nga wax ma loolu, parce que li tax nga ma koy wax mooy gis naa dëgg rek maa ngi koy wax. Man nag nii laay doxee ak Sénégalais yi. Man dëgg moo ma ñor te dëgg laa gëm. Bu nekkee cohérent rek nga wax ak ma kaa def. Waaw, léegi yow da nga bëgg yow chaque jour ma leen di wax man lu leen arrangé. Ba man Idy Missionnaire warumaa gis dëgg, man warumaa tëdd ba guddi ma yeddaat sama xel. Man awma cerveau bu may xalaatee. Man Idy Missionnaire amuma xel moo xam ne war naa xool ne lii lu baax la, ma dëgg ci sama tànk wax ko, fësal ko. Waruma xool xam ne lii lu bon la, ma wax ko. Ma ne da ngaa bëgg chaque jour rek lu ne bu ngeen ma falee ma ne wëy, balaa ñoo yegg ñëw bu ngeen ma falee ma dëgg seen ndey. Léegi boobu saaga nañ ma comme théâtre Sané ko damay toj. Mu ne wëy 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 wëy, mu ne damay toj, saaga na ko bu ñu saaga de, mu ne damay toj la maison. Man da ngay wax sujet verbe complément mu dem ba jeex, ma déglu liñ ci wax, xam liñ ci wax, ma jàng ci li ma ciy jàng, ma génn des may analyse. Am na maa ngi nit ci ay caaxaan de. Bu nekkee Pastef, Pastef laa bokk, nëbbuma ko, maraluma kenn taat, waaye dëgg moom boo ko gisee dinaa ko wax pour redresser. Sonko moo nu waxoon nañu bis boo leen demee ba gis lu leen doyatul ci réew mi, taxaw leen wax ñu ko, ñu redresser ko. Kon dinaa wax de, dinaa wax de, te kenn mënu maa tere wax. À bon entendeur salaam. Jaa ngeen jëf gars yi, fii laa koy yemale. Ok, waaw, user, yow du user, man dama laa tontu sax, amuma woon nag sa jot. Wax dëgg Yàlla, benn tontu boobu ma la tontu woon doy na. Ton nekkuma fii bu tonton te yow li may wax bu la intéressé wul nga déconnecté maa nga dem. Man la façon li may wax àddunaa ngi koy déglu. Saa bu ma xëyee réseaux sociaux yëpp reprendre samay vidéo, ñëpp di ko dégg, xam li kiy dëgg. Jeex na, man foofu rek laa yem, dootuma la tontuwaat nag, jeex na, jaajëf. Sénégalais moom ku wax dëgg la ñuy bañ. Man maralu ma kenn bun, du ma mara bun. Man dëgg rek moo ma ñor te ci dëgg laa taxaw.
Maam Thierno, na nga def? Aca ma petit
Siyaar na la, siyaar na.
Ñu ngi lay déglu. Sénégalais moom ku wax dëgg rek la ñuy bañ, dañuy bëgg toujours ku leen di wax lu leen neex. Man bokkuma ci ñooñu de, barke Ahmadou Bamba, bokkuma ci ñooñu. Boo leen ma xamoon dëgg di ngeen ma bàyyi xel. Xam naa ñi ma xam dëgg yàgg maa fréquenté, xam nañ ban genre la. Man Yàlla sàkkul lu ma ragal ci kaw suuf, Yàlla sàkkul ku may nëbb sama dëgg. Dama leen koy wax rek ngeen xam ko. Ku may bëgg bëgg ma, ku may bañ bañ ma, je m'en fous ci ku ma bañ. Man xàmmee ma sax ku ma bañ ak ku ma bëgg.
Ah waay gaan.
Waaw.
Waaw gaan, nakam?
Sant Yàlla.
Gaan.
Waaw.
Sam paral bul dugg laa de, bàyyi lii booy.
Boy. Aca kii Momo, ubbi sa micro. Momo, gars yi ku ma yéegal boo fi nekkul dama lay wàcce de, temps amut. Momo, ubbi sa micro. Momo nekk fi. Aca Petit Mané, ubbi sa Petit Mané ne Petit Mané, ubbi sa micro.
Grand.
Waaw.
Na nga def?
Sant Yàlla, muñ moytu.
Yaa ngi cool?
May cool, waaw.
Naka foofu nag?
Fii mi ngi nii rek bàyyi di sedd.
Naka journée bi?
Mi ngi nii rek, ñu ngi góorgóorlu bàyyi.
Foo nekk?
Man maa nga Kaaw.
Kaaw ci fan?
Maa ngi France.
France ci fan?
Paris.
Paris.
Man waaw.
Naka foofu nag?
Waay sant rek.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Yow noo tudd?
Man Idrissa.
Idrissa lan?
Ñas.
Man Mohamed laa tudd.
Ah, Mohamed, alhamdulilah. Tur bu neex.
Lépp jàmm?
Waaye sant rek.
Ma yéegoon nii si live bi nii rek pour nuyu.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la woon.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Idi, bëggee na la de.
Maa ngi lay bëggee bu wër baay. Man fu ma dëkk France, Paris.
Leeri nag baay.
Paris dëgg, plus précisément 80 77. Ok, lu waaye di laaj si man comme information rek sañ naa la kaa jox. Sama biir kër, sama adresse lépp sañ naa ko joxe, ragaluma ci dara. Gisuma kuy dox ci kaw suuf ku ma ragal. Loolu moom kuy laaj ci moom yow sa
Idi, maa ngi ziar. Idi, maa ngi ziar.
Maa lay ziar bu wër.
Waa tos Idi.
Maa ngi am jàmm baax.
Maa ngi am jàmm bu wër.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Idi, man moom sa benn kii la boo xam ne dama lay suivre tout le temps.
Ndeysaan.
Parce que moom gis naa ne li ngay wax nag ñi koy nangu bëriwul, mais dëgg bu wér peng ngay wax. Waaw, dëgg bu wér peng ngay wax, parce que c'est que les hommes de tenue vie là, ñi ko mën a comprendre booy ñi si am parent wala ñi si am benn proche ñuy gis situation am et ak wala ñi nga xamante ne ni dëkk nañ ak homme de tenue boo xam ne peut-être blessé de guerre la wala dara.
Ata gars yi, ku yëg rek da ngay teg sa micro, bu kenn paree keneen ñëw.
Yaa ngi dégg?
Waaw. Aga yeggal. Allo.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Allo. Ok gars yi, ku yéeg bu defee biir dama lay wàcce de, ku yéeg ak ki ci kaw Seck Teranga, ubbi sa micro. Seck Teranga, Seck Teranga nekk fi. Waaw, ñu ngi lay déglu. Yow rek la ñuy déglu, Seck.
Allo Seck.
Xaaral ma ñëw, maa ngi ñëw.
Aja bismillah. Ah, Amdi Moustapha Thiam.
Waaw, grand Idi, maa ngi lay ziar.
Maa lay ziar bu wër.
Da ngay tey waa lépp jaamu.
Sant Yàlla bu wër.
Yaa ngi tawfeex bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, mais man li ngay wax nii, dama ci bëgg a indi benn témoin bu ndaw rek. Waaw, mais man personne handicapée la. Maa ngi nekk Sénégal, waaye depuis un an ngi nii dañoo bloqué suñ bourse yi. Ndax ñu bari dañ naan réew mi amul xaalis, problème mu réew mi, problème mu xaalis wala yooyu. Tey bi ma dégg ngay wax affaire bi daf ma marqué trop.
Ndeysaan.
Waaw, mu ne soo waay daal li mu wax, wax dëgg Yàlla ni wax dëgg, waaye nag dëgg du péng nga wax.
Ndeysaan.
Waaw, vraiment li nga wax moom dëgg la ci li nga wax, man dama koy nangu, ndax man mii di wax ak yow, maa ngi dund lu mel noonu, ndax presque personne handicapée la, waaye un an mi ngi nii dañu bloqué sama bourse, mënu ma cee jot, waaw.
Dañoo bloqué sa bourse, fay ñu la ko un an.
Non.
Bi nguur gi faloo ba léegi joxuñu la sa bourse.
Non.
Ci Yàlla.
Loolu bari na handicapé yu bari yim dal Sénégal gi.
Ah.
Bilaay wallaay.
Ah, gars yi dellu jox leen kii bourse am, waaye handicapé la, Yàlla moo ko sàkkee cër bu cër bii mu mi bii mu bii ko dal du sagom du coobareem, jox leen ko boursam.
Bilaay.
Ok.
Ok, merci.
Jaajëf. Ak naa am keneen ku bi micro am.
Idi, naka mu?
Sant Yàlla.
Idi, liggéey bi rafet na de, gars yi ñoo ngi jaajëfal bu baax.
Jaajëfati, maa lay jaajëfal bu wér.
Jaajëf, merci waay.
Jaajëf. Ak naa am keneen ku bi micro am.
Salaamaaleykum Idi, ziar naa la.
Maa lay ziar bu wér.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla.
Mbaa lépp jàmm côté boobu?
Waaye sant rek, lépp jàmm.
Alhamdulilah, Yàlla na jàmm yàgg.
Alhamdulilah.
Xam naa nag live bi daf ma xaw a raw, dina am lu bëri peut-être fekkee moo ko, mais juste damay dabe rek comme fu ma côté bi ma fekk ngeen di waxtaane. Waaw, surtout nag am na vidéo bi nga xamante ne gis naa ko mu viral, nga def ko benn vidéo bu extraordinaire envers les militaires par rapport ak li fi xew ci trophée bi. Waaw, certes nag xam nga maanaam su ñu nee Sénégal, vert jaune rouge bi daf ci am solo ak
daf ci am solo ak
muy militaire gendarmerie ba, muy gendarme ba, muy joueur ba.
muy militaire ba, muy gendarme ba, muy police ba, Muy joueur ba.
Képp ku ci génn hors de Sénégal, nekk ndawal Sénégal nga war a
Képp ku ci génn hors de Sénégal, ndawal Sénégal nga war a
Moom mun nga yeggale kan am na ko defee Ousseynou, yaa ngi ko dama sa micro.
Mën nga yeggale
Aca moom moo yeggale le Mourchid, yeggale mouridiste, le mouridiste, yeggale comme yaa doon wax, ubbi sa micro.
Nga xamante ne doomu Sénégal nga. Booy génn pour dem utal réew mi raaye wala ndam, drapeau lañ lay jox. Kon donc tey jii tey li nga xamante ne xew na, man duma ko ñaawlu à 100%, waaye duma ko rafetlu aussi tamit à 100%, parce que lenn moo am Sénégal. Bu ñu xoolee tey police bi, 49 bi, ñoo ngi souffrir, ñoo ngi ci galère. Am na ay pères de famille, am na ay soutien de famille. Ñu dugg dans l'armée, am na ay militaires invalides yi nga xamante ne ñoom kese ak seen kër ak seeni njaboot. Boobaak léegi ku si nekk tey, man gënuma laa xam situation bi, keneen ak keneen ñun gënuñu koo xam situation bi nu mu demee. Bu ñu demee nag ba nar a jaajëfal ñi nga xamante ne dañoo taxawaloon Sénégal, waruñoo fàtte homme de tenue yi. Ki nga xamante ne à bas âge nga intégré dans l'armée, à bas âge, à partir de 18 ans plus 18 ans plus autorisation parentale à l'époque. Kon kooku noonu yaakaar naa bu fekkul woon que ni Sénégal moo ko tax a jóg, wala bu fekkul woon que ne siggil réewam moo ko tax a jóg, kon kooku noonu intégration du mës a am si ci àdduna. Waaw, ki nga xamante ne aussi tamit boo ko yebalee ci àll bi lay dem di daj lu nekk, di gis lu nekk. Lu manti xew ci àdduna, yow ñun waruñu fàtte kooku noonu, même bu nekkatul sous les drapeaux, sous les couleurs, kooku ñun waruñu ko fàtte parce que dañ ko amel njukkal.
Deret du caaxaan. Perte sa tànk wala perte sa loxo du caaxaan. Yaa ngi dégg, amul ci joueur yi kenn ki nga xamante ne génn na te nekkul sur des bonnes conditions, amul. Mais tey jii tey waxuma la dara de, demal bul waxuñu la sax nga génn de, mais demal ci position yi en Casamance. Mais les militaires ne s'occupent pas du bien quand même. On s'est pas bien occupé quand même. Ba dafa metti.
Dëgg la.
État bi nag gestuwaat bu baax bu baax bu baax bu baax bu baax, mu xoolaat ginnaawam, xoolaat bu baax Sénégal, parce que métti na, ñëpp a ngi souffrir, ah, ñëpp a ngi souffrir. Surtout nag man moom, je parle à côté des hommes de tenue, muy police, gendarmerie, douane, nañ leen xoolaat bu baax a baax a baax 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 a baax. Surtout police 49 bi nag nañ leen bàyyee xel, parce que man am naa ci ay anciens yi nga xamante ne ay kilifa lañu, ay borom kër, mais nag oh métti na. Waaw, militaires yi aussi tamit nañ leen taxawu, état yokku salaire yi, pedel yi ñu yokk seen salaire li ñu leen di jox, lii solde yi, lii du solde, lii du dara. Ku ci nekk ñu taxaw, yow mënoo faj, yow mënagoo faj dara seen kër te dañ lay yaakaar. Waaw, message boobu moom man bëgg naa vraiment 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 ñu jàllale ko mu viral, ñëpp jot si, état jot si, mu xam ne carrément kat jeunesse Sénégal bi soxla nañu aussi tamit aide. Parce que tey jii tey bu ñu imaginer 75 millions plus 500 1500 mètres carrés Petite Côte, mais militaires yi tamit yeeyoon nañ ko.
Plus.
Billaay wallaay, yeeyoon nañ ko.
Gendarme yi yelloo nañ ko. Policiers yi yelloo nañ ko.
Yelloon nañ ko, képp kuy tàkk der yelloo, parce que imagine toi yow nga génn, waxuma la dara de, nga génn dem àll ba rek nga war faa def 7 mois ferme, mais yow doo déjà amoo vie de famille, seen kër lenn mën na faa xew. Man genre c'est une chose yi nga xamante ne boo ko naree wax, wallaay sa xol bi day jeex quoi, day jeex tak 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 tak. Vraiment loolu moom message yi nga ciy def moom vraiment ñoo ngi la ci jaajëfal, di la ci bégge bu baax a baax, di la ñaanal rek Yàlla dolli kattan beeg mën-mën bi. Te fi nga ko jàpp nii moom dëgg-dëgg foofu la quoi, dañuy wax en tant que Sénégalais, en tant que patriote, en tant que jeune. Waaw, vraiment ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, frère.
Gis nga jooju, bu réew mi taxawee, politique daa war a jeex.
Exactement.
Gis nga, man du ma nëbb sama position, du ma fenn de. Ci parti dama bokk ci parti, mais teewul nag moom dëgg moom bu ma ko gisee dama koy wax, ndax bés day ñëw damay dee.
Exactement.
Bu ma fi toogee, bu ma gisee lu dul dëgg, ma taxaw ne lii dëgg la, ëllëg maa koy lekk sama borom, kenn du ma fa fekk. Kon dëgg ji mooy ñii lañ dugal ci réew mi, ils ont mérité, bañ nangul naa leen ko, ñoo ko fi indi. Mais dafa am ñuy indi plus que ñoom, ñoo xamante ne chaque contingent danañ dugal 15 milliards ci réew mi. Ci ñoom rek nit ku nekk lañ lay loué 19 millions, contingent 800 personnes. Boo xoolee 800 yi nga kii ko additionné ko à 19 personnes yi, ça c'est 15 milliards.
Wallaay, tu as bien compris les choses, frère.
Dañoo def lu rëy, dañoo war a am lu rëy, mais buñ ñibbisee 5 milliards la leen jox, tekk seen 14 milliards ne ko dungees lekk mu dugg ci keesu état bi.
Tu as bien compris les choses.
Waaw, léegi pourquoi pas ñooñu tamit ñu am terrain? Ñooñu dañoo war a tabax, ñooñu dañoo am ay ndey, ñooñu dañoo am ay baay, ñooñu dañoo am ay famille. Ñooñu dañoo am ay doom. Où sont les veuves? Ñi ana ñi seen jëkkër yi demoon pour le Sénégal dee fa, yóbbu drapeau bi dee fa? Où sont les rescapés de guerre? Où sont les amputés? Est-ce que ñoom mérité wuñ loolu ñoom tamit?
Bien sûr.
Kon sénégalais bi daa am ku bu baax bi ak bu bon bi. Man la sénégalais sénégalais la.
Wallaahi ndeysaan non.
Jeex na, man loolu rek laay wax.
Wallaahi compliqué na.
Waaw, mais ñi footballé woon du ay patriote lañ.
Affaire yi moom. Exactement.
Li ñu doon défendre lan la? Couleur réew mi. Ban drapeau lañ yóbboon? Vert jaune rouge, l'étoile verte de cinq branches.
Même.
Du drapeau boobu moom la judoka bi di yóbbu buy dem?
Exactement, même.
Du drapeau boobu moom la basketteur bi di yóbbu buy dem?
Même.
Handballeuse bi du moom lay yóbbu?
Kese.
Volley bleu, volley ba ki def volley du moom lay yóbbu? Beach soccer bi du moom lay yóbbu?
Kese.
Militaire bi du moom lay yóbbu?
Rek nag.
Policier bi du moom lay yóbbu.
Même.
Gendarme bi du moom lay yóbbu. Kon ku def lu rëy am lu rëy, ñooñu dañoo def lu rëy, ana seen lu rëy?
Ne ko point d'interrogation bu rëy a ngi noonu.
Waaw, ana seen lu rëy? Ah.
Billahi.
Ils ont mérité ñu am ci kër yi comme ñëpp en terrain ah. Comme dañu may ay terrain moom.
Plus
Ku def lu rëy am lu rëy, ñooñu dañoo def lu rëy.
Plus même, billahi.
Waaw, kon jeex na, loolu rek man laay wax sénégalais yi. Am na nag ñu ko bëggul dégg.
Man maa ngi gis commentaire yi ci suuf, ah, am na ku ci nekk ku si naan xam nga sa bourse rek la quoi.
Am na ñu ko bëggul. Waaw, am na ñu ko bëggul dégg, waaye man ku ko bëggul dégg man intéressé wu ma. Man borom xel laay waxal. 1500 mètres carrés, xam nga lan la? Stade.
Billahi.
Ci Petite Côte de Mbour bi.
Ñun jeexal nañu suñu secteur ba ñun.
Mais lii politique la quoi, politique la, lii politique la rek, benn genre politique la bu ñuy wan sénégalais yi que ne non géri bi ñëwee te ñu ngi koy jox. Am na ñu leen ko mérito nañ ko de, mais am na ñu leen ko gën a mérito te ñu ngi koy jox, ñu ngi am ay milliards. Sadio Mané a construit des hôpitaux, macha Allah.
Billahi.
Il a construit des stades, macha Allah. Am na ko, jënd na, jënd ba jënd clubam. Léegi ñi ko amul nag léegi te ñoom ñuy dugal ci réew mi lu ëpp li gaynde yi dugal. Gaynde yi buñ ñëwoon, ah, buñ jël doon coupe bi, buñ ñëwee dañuy indi loolu ñu andi.
Mukk.
Waaw, léegi doom dañ ko jël ñee nag ñu jël coupe, ñu ñàkk jël coupe, ñu dee, ñu dund, ñu rey leen fa, ñu dóor leen di bal, ñu dagg seen tànk. Buñ ñëwee li ñu war a andi dañ ko andi parce que loué nañ leen ba pare. Te 19 milliards la ñu am ci cinq état teq 14 yi.
Billahi.
Te kenn du leen jox kër.
Mukk.
Waaw, man loolu rek laay wax Sénégalais yi. Ku bëgg nag na nga dégg, ku bëggul tamit man sama yoon dama ci. De toute façon man dinaa wax li ma war a wax, ah, li ma xam naay wax.
Waaw.
Loolu képp la. Jaajëf.
Waaw, ayca, jaajëf, merci beaucoup. Ok.
Ak naa am keneen ku bi micro.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Idi, naka mu?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Naka guddi bi?
Mu ngi nii rek, ñu ngi sant bu wër.
Waa dëgg Yàlla. Sa débat bi macha Allah jaar na yoon. Daam ñoo xam ne duñu comprendre ci fi ngay waxee, daam ñoo xam ne comprendre nañ fi ngay waxee. Te macha Allah. Te yow nekkoo fi affaire naa fekk. Lii ku nekk naa fekk rek mooy wax ni yow dangaa xamul looy wax.
Aka baax baax.
Comprendre yow xam nga li ngay yow xam nga li ngay wax.
Aka aka maa xam li may wax. Te li si sama bopp.
Yow xam nga li ngay wax te xam nga fi nga koy teg. Képp kuy xam dëgg te xam li ngay wax, xam na li ngay wax ni macha Allah. Yow a nekkoo fi ci kumba am ndey kumba amul ndey. Comprendre man souvent maay seetaan sa live bi. Comprendre sa live bi macha Allah. Même boo nekkee ak nit boo ko faralee bu amul dëgg da ngay taxaw nga ne ko wii kii amul dëgg. Parce que souvent maay seetaan sa live mais macha Allah. Mais li nga wax ni gaynde yi ñoom seen wax bu ko wax sax, mais ci ay militaires yi, policiers yi, macha Allah, li nga ciy wax ñii dañuy jaay seen bakkan dem ñibbi si fii. Daa am yooyu man dama ci gis ki ba dama xam benn paa, comprendre, moom dafa demoon guerre, dañ kaa yóbboon foofu la am problème, mais ba tey mu ngi nii jabaram bu demee jaay ci marché la am lu am dépense la ñuy am dépense. Mu ngi nii moom dafa war a am ay droit, mais mooy loolu. Mais état bi nañu war a siggi policiers yi, siggi militaires yi, siggi gendarmerie yi, comprendre, ñu jàppale leen.
Salaam salaam.
Mais buñ leen jàppale woo, ñii ñoo tax Sénégal takkul, ñii ñoo ñuy téye, ñii ñoo ñu garde. Mais Idi ku la garde, mais moom lépp loo ko fa ku la garde sa vie pour sa vie, mais kooku lépp loo ko jox dafa tuuti. Lépp loo ko jox dafa tuuti. Mais ñun nag xamuñu loolu. Boo waxee noonu dañ ne si gaynde yi mérito na lu ëpp loolu, mais nañ comprendre fi ngay waxee. Gaynde yi waxuñu mérité wuñu lool de, waxuñu loolu, mais ñun wax nañu militaires yi ak policiers yi, gendarme yi, ñoom mérito nañ lool lool tamit. Mais Idi ku jaay sa bakkanam ñu dem bitim réew guerre, ñu indi jëm bitim réew, takk sa loxo mala dagg sa tànk ak gaynde kii, kan moo mérito loolu?
Salaamaaleykum.
Ñoom ñëpp sax mérito bi nga, ñoom ñëpp am nañ mérite bi, mais wàllu kër yi moom laa wax moom, comme dañoo def lu rëy am lu rëy. Militaire bu demati mission ba ñëw indi ay milliards tamit, Nañ la jox kër tamit mu jeex tàkk. Gis nga séddale bu
Idi man gis naa militaire ba dem na ba màgget ot ba tey ci luwaas la nekk, amul même pas, amul dara, ay la amul dara, amul grand, am dara amul. Wallahi maa ngi jégal nag Idi, maa ngi yem fii, man kay maa ngi yem fii, dégg nga. Après dina abonné naa la Idi, après daa am lu ma lay envoyé ci suuf, dégg nga.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw.
Am keneen ku ñëw.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Lay siyaar grand Idi.
Idi, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Xaaral, ki ci kaw la su la saw bàyyi la, après di nga ñëw.
Ah, d'accord.
Bisimilah. Ak saw, ñu ngi lay déglu. Ana kii, ana ay ñoom ndooy, ay ñoom ceko bi yi nañ ñëw dugg wax. Fi mu toll nii dara tënkatu leen, amul benn déontologie bu leen tënk. Da ngeen a liggéeyal ci réew mi lu jar lu leen récompensé te kenn récompensé wu leen. Bu dee yéen a ngi jot laay bi, ñëw leen fi ngeen dugg. Les invalides, les invalides, ñëw leen ngeen dugg ngeen wax seen soxla. Réew laay sama laay bi ñëpp a koy déglu, ñëpp a koy déglu, mi ngi ci réseaux sociaux yi. Sénégalais amul TikTok. Ñëw leen ngeen dugg fii ngeen wax seen soxla. Ci réew mi ngeen bokk. Fii gis nga ay grande muette, ay yooyu ñuy wax noonu, ay grande muette, ay secret, ay duul la. Fii ku waxul sa góom fi mu nekk, médecin bi di ko xam ba mun kaa faj. Gaynde yi, El Hadj Diouf moo leen waxal seen góom, moo tax Diomaye faj na ko de, te fajee na ko doole nag. Dégg ngeen li ma ne la, El Hadj Diouf moo génn wax góomu gaynde yi, Diomaye faj ko faj bu neex. Yéen nag, yéen ñi nga xamante ni am na lu leen tënkoon ba dara tënkatu leen, da ngeen di ñëw ci live yi ngeen wax, ñëpp a koy déglu. Procureur yaa ngi fiy déglu, juge yaa ngi fiy déglu, ñëpp a ngi fiy déglu. Boo leen toogee def bouche bee nag, ku noppi du neex a xeexal, muuma du neex a xeexal. Ok, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Cheikh bi, ñu ngi ziar.
Maa lay ziar bu wër.
Waaw, kooku Birame Ndiaye la.
Waaw.
Xam la bu baax.
Ndeysaan.
Bokk ak yow Kaolack.
Loolu moom dëgg la.
Sa jom moo la yóbbu Europe. Ak sa fulla. Naka jekk bañkat nga mës a doon.
Ndeysaan.
Ndax fii ñun Kaolack ñëpp xamante. Yow dañ lay sant.
Ndeysaan.
Jour ba ma yëgee ne yaa ngi ci TikTok bi, laa njëkk abonné ci sa compte.
Ndeysaan.
Xaj na du ma wax nag fan laa jaar ci armée. Ndax xaj na am na loo xam ne boo ko waxee, sa xol day tooy trop.
Ndeysaan. Oh, Birame, ubbi sa micro. Gars yi, da ngeen tëj micro yi, ma xam kii wax. Maa ngi jégalu, Birame, ubbil.
Mii Waaw.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi ziar, yaa ngi dégg?
Waaw.
Dem ba Yàlla def après ànd ak tàqali ko ak sama sago.
Wax nga dëgg.
Nekk troisième bat bi. Dama yaakaar ne armée boo demee ba tàqalikook sa sago, kon yaakaar naa ne ñoom ñoo la war a faj. Waaye jour bañ ma bindalee 25 jours repos, sam papa jël ma di dank dankeeg man fu ne. Sama yaay tamit noonu.
Kan la micro ubbi? Gars yi, Bu wax da ngeen teg seen micro yi, ku ma ci gis micro mu ubbi dama lay wàcce.
Yaa ngi dégg?
Munu Yéegal naa leen di ngeen wax, mais dafay teg leen seen micro yi ba am ku yeggali ba pare.
Yaa ngi dégg?
Yeggali, ñu ngi lay déglu.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Mu am loo xam ne nii lu ma xëj na jaaxaloon na ma, waaye nag am na loo xam ne Yàlla la. Waaye kon tey suñu demee ba am ku mel ni yow, ñun dañuy sawar a dugg di wax. Ndax man yàgg naa laa suivre ci lu ne. Heureusement Yàlla def ne maa ngi soog a dugg sa live. Gis nga 4 mois yoo xamante ni ànduma ak sama sago. Waaye ci biir 4 mois yooyu noonu, Yàlla dimbali na ma ba ma dem ba mujjantel gi, man sama papa ci sama feebar la gaañoo.
Oh.
Man sama papa ci sama feebar la gaañoo man. Mu xaw a doy war lool. Ma àndalik ma 4 mois yoo xamante ni nekkuma ak sama sago, maa ngi dof. Carrément nekkatuma nit. Waaye ci jëmmi loolu noonu, sama papa gaañu ci sama feebar. Man sëñ Saliou Mbacke moo ma feeñu ak maam Maodo Malick Sy ak sëñ Babacar Sy. Sama papa mu ngi ci dëgg, maa ngi ciy fen, te su ma ci wanee benn baat Yàlla naa ko fekk ji. Yaa ngi dégg?
Ma am lu ma métti. Ba caporal yu ma boole woon formé ndoo bat 12 ba ñu wàccandoo troisième bat. Ma nekkoon 24e compagnie. Bañ nañ ko ba le fou lañ doon wax. Yaa ngi dégg? Ba ma sëñ Babacar Sy yëkkatee ak maam Maodo Malick Sy ak Serigne Saliou Mbacké. Dox dañ nekkul gént, dañoo ñëw ba ci suñu biir kër. Sama yaay mu ne ma duggal ci biir, ma ne ko damay fanaan ci ëtt bi. Maa ngi dëkk Bustaan. Am sama classe yu bari yu ma doon seet si. Yàlla def ci feebar boobu noonu, gis nga ba ma jógee, man maa njëkk a nekk garde corps Maodo Sarr bu Jaxaw Saalu, opérateur économique tem gaañu. Boobu mu ngi nekk jamono jooju sénateur. Man classe 2007 2 la. Waaye ci biir loolu noonu ba ñu àndee, maam Maodo ci boppam, man ak moom ñu ànd, am benn sëriñ boo xam ne ni mu ngi gaañu mbar. Mu ne ko kii sama garde corps la. Waaye lim gis bañ demee ba ci kanamu sëñ Mansour Sy tamit, sëñ Mansour Sy def na ko àndal ak moom. Yaa ngi dégg? Su nekkee sama classe 2007 day ñu ngi may dégg. May doxal di doxal di doxal di doxal ba Yàlla dimbale ma ci ay teraanga. Kon sama papa fekkewu teraanga boobu. Kon sama yaay jot na lekk ci teraanga boobu. Waaye ku Yàlla bàyyiwul doo torox. Ku Yàlla bàyyiwul doo torox. Tey am na ñu bari ñoo xam ne ni biir quartier maa ngi leen di gis guddeeg bëccëg ñu ngi jooy, nga leen di dimbalee jooyle. Te pourtant de Yàlla xam ne ne da ngay gis benn naaguro boo xam ne jàngut, waaye mooy féete ci kanam, mooy féete ci suuf. Nga gis koo xamante ne Yàlla da koy dimbale mu jàng ba am benn niveau bi. Kooku noonu ci boppam mooy yéeg, mais ku nekk ci suuf kenn du ko faale. Quartier bari na ñoo xam ne ñu ngi daw di xëccu di fa dem, mais demuñ fa pour xaalis, mais dañ faa dem pour seen bakka, dañ faa dem pour dimbale famille, dañ fa dem pour dimbale askan wi. Mais quartier lañ war a gën a mën a teg ci loo xamante ni tey man képp koo xam ne policier nga, képp koo xam ne gendarme nga, amul benn homme de tenue bu may gis te duma la jox cër. Parce que lu ñu nekkee moo métti. Ñun Sénégal homme de tenue lañ gënoon mën a respecté suñu àdduna. Homme de tenue lañ waroon gën a respecté suñu àdduna. Kon am na lu bëri loo xam ne nii suñ ci demee ba nga xam ne ñu ngi ci war a taxaw, yow nga yëkkati sa live di kaas la ñi nga xamante ni su la neexoon mën nga ko bañ a def. Yaa ngi dégg? Su la neexoon mën nga ko bañ a def. Allo.
Maa lay dégg bu baax.
Su la neexoon mën nga ko bañ a def.
Billaahi wallaahi.
Continue, continue.
Ndax fii nga nekkoon ci Kaolack, bañ moo la yóbbu Europe ba pare yàgg a bañ teg ci yow, da ngaa yàgg a bañ. Te pourtant nag fu ñu la fekk dëgg ngay wax, te dëgg jooju moom moo nekk ci yow. Te pourtant am na ñoo xamante ni yaa ngi leen di dimbale biir Kaolack fii. Am na ñoo xamante bu ñu la wooyoon boo yoroon dërëm, wallahi dërëm boobu doo ko lekk, danga leen koy jox.
Garaawut, garaawut, bàyyil noonu, bàyyil noonu.
Dama ko xam, dama ko xam.
Non, bàyyil, bàyyil noonu.
Ndax am na sa benn classe boo xamante ni wallahi wallahi azim chaque jour dañuy toog di waxtaan. Mais yow yàlla na la Yàlla féetale kanam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla na la Yàlla féetale kanam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla nga gudd fan bay dimbale askan wi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla la suñu borom gën a jàppale ci say combat.
Amiin, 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 amiin.
Parce que nekkaloo sa bopp, askan wi nga fi nekkal. Mais su nekkoon pour sa bopp la rawtaan live te ya chaque jour nga nekk ci sa teranga bopp. Nekk nga Kaolack ba ni mu fiy jógee, wallahi wallahi azim kes mu kenn musulaa yeb, musoo laal alalu jàmbur.
Barki Seydina Muhammad.
Te pourtant sa salaire da nga ko doon fayee ko, da nga ko doon joxe.
Ahmadou Bamba.
Wallahi wallahi azim sa pap yow sa bopp dafa am lu bëri loo xam ne mënu ma ko wax. Bu doon démb doon tey, wallahi wallahi azim barki laa ilaha illallah, xaj na Yàlla moo la dimbale ba nga raw ndax sa xol bu rafet, waaye Yàlla moo la dimbale ba nga raw ndax bëgg say waajur. Yàlla na la Yàlla gën a taxaw soldaar. Yàlla na la suñu borom gën a taxaw.
Yàlla nañ ko bokk ñu ñëpp ci barki Seydina Muhammad.
Baax na, jërëjëf, sama xol moo fees, mën nga ma wàccee.
Kontaan naa, frère.
Baax na, jaajëf.
Acca, Boli Koro noonu la tudd.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay siyaar bu baax, grand Edi.
Maa lay siyaar bu baax a baax, jàmbaar.
Yaa ngi jàmm bu baax.
Maa ngi sant bu wër.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Concernant kii militaire yi quoi, man moom foofu laay waxee quoi. Parce que ça fait des mois yoo xamante ne gars yi même ñu ngi si position yi, mais quant à pays bi fay tous fay dara, te alors que dañoo ne ñu ngi fii nii pour peuple bi ak lépp, mais newuñ fi pour dara, dañ fay nekkal seen bopp pour seeni poste. Ça fait des 5 mois, presque 5 mois yoo xamante ne fayuñ pays, fayuñ dara. Pédale fii nii, même pédale fii nii dañuy dem ba ay côté le 20 ñu door leen fay.
Ci Yàlla.
Xam nga loolu noonu rafetul si ñoo xamante ne ci 50 000 la ñuy recevoir pour pour ñu jox seen parents yi si loolu noonu.
Ci réew mu ci réew mu ñu may ci réew mu ñu may mille cinq cent mètres carrés par personne. Ci réew mu ñuy may 1500 mètres carrés par personne. Sénégal.
Ay côté le 19 laa la wax la ñuy door a fay pédale yi, ay côté le 19 le 20, Yàlla xam na ko.
Waaye léegi dafa am dafa am ñuy laajte dafa am ñuy laajte
Ci yenn bataillon yi yeneen am na si compagnie nag la ñu koy gën a defee, waxuma la kii bataillon, mais yenn compagnie.
Dafa am ñuy laajte PJ lu muy signifié.
Ah.
Dafa am ñuy laajte PJ lu muy signifié.
Nee nañ.
Dafa am ñuy laajte ñu ne PJ lu muy signifié.
Ñuy laajte PJ.
Lu muy signifié, lu muy signifié.
Ñooñu Waaw, ñooñu buñ ko laajee militaire ñu dinañ ko xam. Dama waaw, buñ ko laajee militaire yi dinañ ko xam. Man sama grand frère bi ak sama kii, sama papa ñoo fa nekk. Waaw, buñ ko laajee militaire ñoom ñoo dinañ leen ko wax, mais sama grand frère ak sama papa ñoom ñoo fa nekk.
Prime journalier.
Ñoom ça fait des mois yoo xamante ne 5 mois fayuñ leen.
Prime journalière. Prime journalière lay signifié.
Prime journalier yooyu, yaakaar naa PDL ñoom ñooy am 60 000.
Idi.
Da nga naan ko Idi, PJ ñi koy am mooy ñi nekk côté zone sud. Diggante Kolda, Ziguinchor, ñu nekk zone sud ñoom ñoo waaw non.
Zone sud, waaw. Non, xam naa man xam naa
Ñiy laaj kii yow, je sais que yoo xam ne ñiy laaj pour ñiy laaj quoi, ñi nekk zone sud bi ñoom ñoo ko am, ñoom ñoo ko moom, waaw.
Waaw ay Casamance. Waaw, ñu nekk zone sud Casamance. Waaw.
Ma bàyyi la nga yeggale booy ba nga pare ma dugg.
Voilà, sama ki may wax ni sama grand frère bi mu ngi, waaw, sama grand frère bi mu ngi foofu, mu ngi position la nekk, mu ngi foofu noonu, zone Casamance bi la nekk. Mais kooku noonu ça fait des mois yoo xamante ne fayul leen sax. Nee na pédale yi foofu noonu sax dañuy dem ba ay côté le 19 ñu door leen fay. Yàlla xam na ko, 2 mois am na ñoom 2 mois dañ koy tegle ñu door a fayee. Waaw. Loolu moom bëggoon naa loolu tamit, boo si mënee wax tamit nga wax ci loolu noonu vraiment.
Idi, maa ngi lay ziar.
Jaajëf, incha Allah.
Ci loo nekk, mbaa yaa ngi si jàmm?
Jaajëf, maa ngi sant bu baax.
Sinon nice quoi, naka affaire yi?
Waaye dinaa sant muñ moytu rek.
Waaye dama laa gis ngay lay wax rek, ma ne xaaral ma dugg ziare la. Ana maam sama gis nga ko dégg sama classe bi?
Waaw, gëj naa ko dégg rek tuuti rek.
Ah, sinon lépp jàmm quoi.
Lépp jàmm.
Waaw, ca bàyyi dinañ déggoo te kii ma ne xaaral ma dama la doon ziar rek.
Jaajëf, déggee naa la.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Idi, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ziar. Ça va, yaa ngi si jàmm?
Idi, man ma wax s'il te plaît.
Xaale kii la mun taxaa la après di ngeen ñëw.
Taxaala, waaw.
Aca mun taxaa ñëwoon.
Salaamaaleykum Idi, ça va?
Ça va, alhamdulilah, sant muñ moytu.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi sant bu baax.
Bien, sa liggéey rafet na, macha Allah.
Jaajëf.
Maa ngi lay encouragé bu baax, di la ñaanal.
Maa ngi ñaanal.
Yàgg taxaw réew mi, incha Allah.
Ñu ñaanal.
Waaw, man de dama amoon benn message aussi bu ma doon lancé. Parce que dëgg la, li nga wax yëpp dëgg la. Am na ñoo xam ne gaañu nañ ci match bi, am na ñoo xam ne sonn nañ ci, mais duñ leen taxawuñ leen daal. Joueurs yi dañ la bu ñuy dem dañ leen di accompagner, buñ demee ñu nekk di supporter, di du jóg ak a daanu, lu nekk ñu dugg ci, di dépense suñu propre xaalis ngir lañ bëgg suñu réew.
Patriotisme.
Voilà, bu ñu ñibbisee ñu teeru ji leen yi yàq suñu nelaw, génn yàq suñu énergie yëpp, teeru ji leen ndax bëgg leen. Suñu réew tamit jaral ñu.
Mais vraiment dañ war a xoolaat affaire yi, parce que ñoom buñ ñëwee, xaalis bi leen di jox, ñu seddoo, ñu jox leen ko, ñun ñu toog. Peuple bi toog, ñi nga xam ne gaañu nañ ci, ñi nga xam ne amuñ ci benn am nañ ci remerciement, mais amuñ ci benn kii daal. Xam nga loolu tamit dafa metti. Au moins man dama ne woon ñoom joueurs yi, au moins buñ nekkoon, buñ ñëwee ba ñu récompenser leen, ba ñu jox leen, au moins ku ci nekk mën nga comp ci luñ la jox, nga ne ah, ñii lii de ñun ñoo ko teg jagleel ko population bi. Xaw ma nag ndax nan lañ koy def, ndax dañ koy jënd, jël terrain, tabax ko, jagleel ko sénégalais yi. Ku ci nekk daal liñ la jox daal nga comp ci les hautes personnalités, ku nekk ñu jàpp ci combat bi, jàppale sénégalais yi. Waaye yow dañuy dem gagné, peuple bi nekk fii sonn sonn torox ba bugga dee, ñii ñàkk ci seen doom, ñi ñàkk ci seen ta ñu, ñi gaañu ci lu nekk. Léegi boo ñëwee nga seddoo sa xaalis nga dem, ñun ñu dellu suñu kër. Ça c'est vraiment difficile quoi, dafa metti. Man daal dama ne woon message bi, j'ai un terrain de 1000 mètres carrés de 12 000 mètres carrés à Mermoz. Waa titre foncier individuel, pied dans l'eau, première position. Bu nekkee ñoom dégg nañ message bi, ku ci nekk liñ la jox nang ci comp, ñu doxal terrain boobu, ñu jagle ko Sénégalais yi, ñu koy xoolee coupe du monde bi. Man de loolu laa wax. Bu nekkee premier ministre dañ koy tabax def ko école de formation wala daara lañ ciy def, wala dañu jël jeunes yi nga xam ne am nañ seen diplôme dugal leen fa ñuy liggéey, ah, ñu def ko fa. Mais dangay dem sonn ci camp, sonn ci camp ba pare, yow leer na la ne am jàng nga ba pare amoo liggéey, te chaque football nga dem di rey sa bopp ndax sa réew, te doo ci jëlee dara. Loolu tamit c'est à revoir. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy accompagner, di leen accompagner, bu ñu ñëwee ba seddoo seen xaalis, ku ci nekk na nga comp ci li nga am, nga ne ah, lii de teg nañ ko pour sénégalais yi, remerciement nit ñu taxawoo, taxawul nañ ñu, waaw, macha allah, kontaan nañ ci ñoom. Mais dëgg da ngay ñëw ñu récompenser la, nga dem toog sa kër, jënd say terrain, jënd say kii, jënd say oto yu rafet di doxal. Ñun ñi nga xam ne accompagner nañ la, kii nañ la, sonn nañ ci, ah, loolu tamit vraiment.
Waaw, Diomaye comme day jaay mën a may rek, Diomaye may na douzième gaynde.
Loolu laa xalaatoon, ñoom nañ xoolaat li ñuy def.
Non, man kay damay laajte ndax Diomaye may na douzième gaynde yi nga xamante ni tey jii am na ñu fa des ci kaso. Am na ñu ñibbi. Diomaye may na leen mbaa comme day jaay mën a maye rek kay, mbaa may na douzième gaynde yi.
Idi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ndaw si dafa wax lu am solo, ma këf ko parole am. Dafa ndaw si dafa wax lu am solo.
Idi.
Vraiment maa ngi ñaan message bi ngeen lancé ko.
grand man la Baal ma.
Idi, Idi.
Baal ma, baal ma. Grand, Man maay dugg après ndaw
Xaaral, grand.
Dégloo te leen ngir Yàlla.
si baal ma.
Yéen tamit.
Waa grand.
Dégg
Xaaral.
Maa ngi fi depuis sànq ba léegi.
Soxna si, ñëwal.
Xaaral grand, man dama bëggoon message bi ngeen lancé ko.
Soxna si, ñëwal.
Un terrain de 12 000 mètres carrés à Mermoz, première position, titre foncier individuel. Au moins joueurs yi nañ comp si lu ñu am, ñu doxal terrain bi pour les Sénégalais ñu am lu ñu xoolee foot bi. Mais dañuy jël seen xaalis dem lekk ko, ah, dem lekk ko, bàyyi ñu ñun ñu torox ci ñi gaañu nañ fi, ñi yàq nañ fi, ah.
Foofu la ñuy wax. Li nga wax sax
Idi.
Xoolal ñaata chômeur lañ am Sénégal, ñoo ngi nii def ay
Li nga wax soxna si dafa am solo.
Idi.
formation, jóge université def ay formation et rien ne marche.
Idi. Idi, man li ma bëgg wax.
Li nga wax soxna
Idi.
Ñu jël ñuy jàng ba pare amuñ liggéey, ñu dugal leen fa.
si dafa am solo. Man
Bu dee daara lañ fa def, ñu def fa daara. Bu dee école de formation, ñu koy xoolee daal kii, ñu koy xoolee daal camp bi, di ko xoolee kii daal, ñëpp bokk si ne lii daal, ah, joueurs yi ñoom ñoo ñëpp, sénégalais yi ñoom ñoo ko moom, ci camp bi la jóge, affaire yooyu noonu. Xam nga bu ko defee chômage bi sax dina gën a wàññeeku. Waaye yow dangay dem torox si dara ba pare te rien, boo paree nga dem lekk say millions di xoolaate vraiment.
Idi.
Baal ma de, mais
Loolu seen réew seen réew mi yeewoogul.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Idi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Parce que man dama ci génn sama bopp, may ma tuuti.
Ba ñëwal.
Suñu réew mi, man duma ne duma conjuguer vous, damay conjuguer je, man nous. Suñu réew mi da ngeen di nelaw te yeewoogoo leen. Balaa ngeen di yeewu ba set ñu naan la këp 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 jugal, fekk réew mi jeex na tàkk. Réew mi li fi jugee ak li fi nekk, li fi nekk laa lañ yaakaar ne mooy tane, mais ba tey nii ci 2 ans rien ne va.
Rien ne va, dara doxagu fi.
Le pays va mal.
Alxuraan, ñoom liñ leen may sax.
Ok.
Jar kii nañ ko de.
Léegi soxna si xaaral.
nit da ngay am xel quoi.
Léegi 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 may leen ma
ñi lay
Baal ma.
tuuti, may leen ma depuis sànq ba léegi maa ngi fii.
Soxna si baal ñi Baal ñi léegi Idi li ngeen, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, ngeen baal ma, di rafetlu trop sa émission encore comme d'hab, l'homme de 77. Man xam nga moom laa lay wax toujours, l'homme de 77, Idi.
Idi.
Blessé de guerre yi ci lay ñëw. Li may ñëwee ci blessé de guerre yi mooy Idi, yow sa bopp def nga armée. Nit da ngay dem OPEX, dem mission à l'étranger, wala ñu jëlee la sax Thiès, Dakar, Tamba, nga dem Ziguinchor. Idi, militaire la ngay gis, policier rek ngay gis, gendarme rek ngay gis, mooy joxe dund du premier au 30 du ci lekk. Idi, am na wala amul?
Bu baax a baax sax.
Idi, kër militaire mos nga fa dem te fekkoo fa lu mu tuuti tuuti jarbaat, tante, bàjjan, kër gi day fees ay nit, étudiants yi ñëpp ci kër gi, te salaire am boobu mu am day koy joxe pendant ay 6 mois, du lekk ci dund bi muy joxe, li muy joxe du ci lekk. Veuve yi, jabaru militaire yi nga xamante ni seen jëkkër yi dañu décédé ci OPEX yi, ci mission à l'étranger, ñooñu nañ ci taxaw. Dañuy souffrir, ñoo ngi souffrir, seen doom yi seen jàng yi tegul ci yoon. Blessé de guerre yi dañu sonn, blessé de guerre yi dañu sonn, même seen garab yi pour ñu dem ñu récupérer ko ci pharmacie, loolu problème la. Carnet yi nga xamante ni pour juste que même seeni soins ay problème la. Am na ci ñi nga xamante ni dañ leen war a évacuer à l'étranger, dañu ba léegi ñoo ngi foofu di traîner, mu ñu dem. Ma ñëwaat nag fii ndaw si di wax ni Idi, joueurs yi ba ñuy dem dafa am ñi nga xamante ni fédération dafa leen a yóbbu. Su ma juumul ci sama, su ma juumul, dama du man du ma wax lu nga xamante ni wóoruma wala xaw ma ci dara, mais dama yaakaar ni lu nekk la. Peut-être Sénégal jëloon na ay supporters yóbbu leen, ne leen yéen Sénégal moo leen yóbbu, fayal leen billet, mais ñooñu Idi dañ leen war a jox dara. Bu ñi nga xamante ni identifié nañ leen ne ñii ay supporters lañu, Sénégal lañu moo leen jël, fayal leen billet, yóbbu leen, jox, utal leen ay réservation d'hôtel, ñooñu dañ leen war a jox. Ñooñu dañoo dem pour tour Sénégal, ñooñu 12e gaynde, ñooñu dañoo dem pour supporter ay Sénégal, pour supporter Sénégal. Te comme ni ma ko waxee woon keroog aussi, dama koy waxaat tey, joueurs yi dama leen di woo, xaalis bi ñu leen jox ngeen delloo ko, parce que xaalis bi soxlawu leen ko, am na ñu leen ko gën a soxla. Am na ñu nga xamante ni ñoo leen ko gën a soxla. Mais sànq Idi, li nga def dafa daw yaram. Li ma gis noonu, 8 heures de temps, ay policiers, ay gendarme di daw, di topp ay di topp ci ay, di topp ay nit di daw. Ñi nga topp ni ay milliardaires, toppoo ay millionnaires, mais ay milliardaires nga topp. Joueurs yi, man j'ai rien contre vous, gëm naa leen, sénégalais laa, li ngeen def dama leen di kontaan kontaan, di remercier ñëpp. Mais dañoo suñu force de l'ordre yi dañoo war a xam seen njëriñ, dañoo war a xam lan mooy njëriñu force de l'ordre ci dëkk. Dëkk bu nekkee tranquille, boo tëddee di nelaw, nga yeewu heure bu leen neex di dem, parce que sa sécurité bi, sécurité dëkk bi moo am doole. Ñi nga xamante ne armée bi nekk ci frontières yi di la xool dañu am doole, police bi veillé ci yow, gendarmerie bi nga xamante ne ñoo ngi nekk di veillé ci yow, dégg nga, administration pénitentiaire bi nga xamante ne du ñu nelaw guddi, ñoo ngi nekk seen liggéey, muy douane, service d'hygiène, parc national, partout fi nga xamante ne kuy sol tenue moo ngi taxaw di def liggéeyam. Dëkk bi, man damay woowaat état bi, état bi jàppale leen force de l'ordre yi, képp ki nga xamante ne dafay sol tenue, jàppale leen ko, jàppale leen blessé de guerre yi ñi am ay kër, jàppale leen blessé de guerre yi ñi am ay pension yu baax, lu mu tuuti tuuti. Ki nga xamante ni booy bi sànq dugg foofu di naan am na ku mu dëkkal, ki nga xamante ni kooku pour sax mu am dépense problème la. Loolu vraiment ça fait mal au cœur, ça fait mal au cœur.
Nag génn na fii di wax bay jooy.
Ci ko sama grand, ma xam ko bu baax, muy sama grand, ma xam ko bu baax, xam ndooy, dégg nga, mais yoo xam bu baax baax li ñuy dund. Mais loolu ar état bi nañuy jóg ci li nga xamante ni dañ ci toog, jóg leen ci. Kenn ki nga xamante ni moo njëkk a dem représenté Sénégal, Idi da koy wax, da koy waxaat toujours, ku fi militaire buy dem, drapeau Sénégal lañ lay jox, drapeau bi lañ lay jox, nee la am moo ngi nii, moom nga yóbbu, moo noo ko jël nga yóbbu ko dem liggéey, dem représenté Sénégal, liggéey fa liggéey bu rafet. Te tey aussi ñiy sant Yàlla, sant Yàlla bi ñuy sant Yàlla mooy armée Sénégal musul dem fenn rusloo fa doomu sénégalais, musul am fenn ci àddina. Amul benn OPEX bi nga xamante ni armée Sénégal dem na fa rusloo. Ñu commencé ba ñu nekk xale, ñiy dégg Liban di am. Liban boobu ñu bëri nga xamante ni tey xamuñu ko. Liban bi armée Sénégal dafa dem guerre fa, armée Sénégal dafa dem Arabie Saoudite, armée Sénégal dafa dem Libéria, armée Sénégal dafa dem Congo, dafa dem Soudan, dafa dem Guinée. Armée Sénégal dafa nekk, mu ngi foofu dem Côte d'Ivoire, dem Libéria, ñi dem fa guerre fa guerre bu metti, dégg nga, 91, dégg nga, armée Sénégal taxaw fa liggéey fa liggéey bu rafet, dégg nga. Tey bu ñuy lim armée Sénégal fi nga xamante ne dem na fa, def fa ay jaloore, def fa liggéey bu rafet. Tey turu sénégalais foo dem rek nga ne sénégalais la, déjà fierté boobu da nga koy am. État bi, man dama leen di woo ngeen ñëw ngeen di dimbale blessé de guerre yi, dimbale leen blessé de guerre yi, parce que nit ñi li ñuy wax ci armée dañ ko xam.
Dégg nga, dañuy juddu ci armée, armée yar ñi, ñi xam lan mooy armée, ñi xam vraiment taxawaayu armée ci dëkk. Man nag damay woowaat état bi. Xam naa ni peut-être ñoo ngi ci yoon boobu, ñoo ngi ci yoon bi. Man Idi, man la sama yaakaar la, état bi peut-être ñoo ngi ci yoon boobu, ñoo ngi xalaat ni ñuy def pour dimbale blessé de guerre yi. Vraiment nañ leen dimbale, dimbale veuve yi, dimbale doomu ñi nga xamante ni seen papa yi dañuy décédé ci àll bi. Ma lay remercier, di remercier képp ki nga xamante ni mu ngi nekk ci panel bi, di jéggalu ki nga xamante su dee wax naa fi li nga xamante ni waruma ko fi wax. Bu dee aussi am na keneen ki nga xamante ni offensé naa ko, maa ngi siy jéggalu. Idi, di la remercier bu baax a baax, di naan ñëpp bonne soirée.
Waxoo fi dara lu ñaaw. Ak bismillah.
Waa Idi.
Boo
Idi, maa ngi wàcc, maa ngi wàcc, dégg nga, merci.
Voilà, boole koro aca bismillah.
Soxla woon naa sa numéro nag, xaw ma nu may def ba am ko.
Waa PV ba PV.
D'accord, merci.
Idi.
Waaw.
Idi, ci loo nekk?
Sant Yàlla bu jàmm.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Fay bu baax.
Sénégal daal, lu ñu war a wax bëri na quoi, sincèrement parler. Sénégal, lu ñu war a wax wallahi dafa bëri. Waaw, barke démb rek président joxe na joueurs yi ku nekk xaw ma 60, xaw ma 60 nan million. Te millions yooyu, gars yi ñu ngi fi, am na ñoo xam ni lekkuñu naa ñun, xam nga ñu ngi wax dëkk bi amul xaalis, te joueur bii nii ngay may xaalis moo la ëpp xaalis. Loolu rek moo ma ci jaaxal. Nga tegal ko aussi terrain.
Ñoom li leen may, am na ci kenn ko xam loolu lay fayeeku par jour.
Loolu te
Sadio Mané 72 millions lay fayeeku par jour.
Te kooku noonu mun naa waat 75 millions yi Bambali la koy may wala mu may ko Sénégal. Kooku moom du ko laal, xam naa loolu. Xam naa xol bu mu am, xam naa du ko lekk. Benn dërëm du dugg këram, xam naa loolu.
Ak a baax.
Moom daal da koy jagleel waa Bambali, ñu jéem a construire quelque chose. Yow, policier auxiliaire yi ñu ngi fi, kenn fayu leen depuis vingt xaw ma lan ñaata at, kenn fayu leen. Policier auxiliaire kenn amul salaire bu baax. Man instant yi nii jaaroon naa armée, man jaar naa Bango fii, Bango bii Dakar, Bango jaar naa fa. Ñu ñuy fay chaque fin de mois 35 200 francs. Billahi, au nom de ma mère.
Ah, yow loolu nga fayeeku yow.
Soldat.
Tane nga fay. Man onze, booy defal nànk, man 11 410 francs laa doon fayeeku.
Waaw, soldat de deuxième classe laa lay wax. 35 200 francs.
Waaw, man tamit soldat de première classe laa lay wax.
Waaw, soldat après Après soldat de première classe ñu yokk 36 200 francs aussi.
200 yi dëkk 11 410. Waaw, Macky Sall ñëw yóbbu ko 50 000.
Macky Sall, waaw, ñëw yóbbu ko 50 000. Man je suis de
Te fa lay taxaw ba tey.
Gis nga, xam loolu tamit doxul. Te gars yi léegi ñu ngi wax dëkk bi amul kii. Sànq rek maa ngi doon waxtaan ak benn honorable député, man ak moom ñoo nekkandoo fii, Moussa Amady Sarr la tudd quoi. Ma ne ko lii nii jéem ko kaas au niveau de l'Assemblée nationale, xam nga moo gën, parce que ñu ngi wax dëkk bi doxul affaire yi.
May ma tuuti, may ma tuuti nag. Gis nga, man bu ma sañoon.
Ah.
Turu député yi moom jarul ñu fay tudd. Xam nga jarul ñu fay tudd. Dama lay wax rek. Man laa en personne, li ma gëm laa lay wax. Liñ war a wax, duñ ko wax. Waaw, leer na. Tey li may wax nii yëpp du sama rôle man. Seen rôle la ñoom.
Dëgg la.
Ok, parce que ñoom ñoo toog ca parlement ba ñoom.
Waaw.
Waaw, ñoom ñooy fay ko xaalis bi ñoom chaque mois. Un million et quelque, plus voiture, plus essence, plus boo nangam.
Waaw. Waaw.
Kon député moom nekkuñu député.
Di peuple quoi.
Waaw, nekkuñu député du peuple. Mais député du parti lañ. Amagul député du peuple, mais député du parti la am.
Daf mel li nga wax dëgg la de. Daf mel li ngay wax loolu moo am de. Parce que député moom, boo nekkee au niveau de l'Assemblée, ñëpp nga fa nekkal. Ah, ñëpp nga nekkal foofu.
Nii sànq nii rek ki ma doon naan sama xarit policier mu ngi noonu si la bokk, waaye fay ñu leen tey 22 mois. Loolu laa bëgg, live boobu laa bëgg kii heure bi jël na ko quoi.
Aja bismillah, ñu ngi lay déglu.
Dama nekk di topp waaw.
Daa dégg.
Waaw.
Waaw, bu fekkee daa am loo bëgg a wax, ñu ngi lay déglu. Xaaral, may na ko moom mu wax. Gaa yi def ko 2 minutes, 2 minutes, waaye demande yi dafa bëri.
Waaw Idi.
Waaw.
Idi, sa liggéey rafet na, kontaan naa ci lool.
Jaajëf.
Idi.
Waaw.
Ma ne sa liggéey rafet na quoi, kontaan naa ci lool.
Jaajëf.
Waaw, parce que sànq laa dugg sa compte, ma dégg nga lancé benn vidéo.
Ma gis nga nekk ci live, ma ne xaaral ma jaar ci wax sànni ci tuuti kàddu quoi.
Ndeysaan.
Waaw, man du ma soldat, mais dama am ay xaritu soldat. Waaw, te sama xarit yooyu noonu, comme li nga wax rek, am na benn boy boo xamante ne policier la, yàggul rek 20 heures rek ñu ngi wax. Waaw, bi ma jugee si moom si laa dugg sa kii bi si TikTok bi, ma tombé juste sa vidéo, gis yaa ngi live, ma ne xaaral ma jaar fa. Mais li nga wax dafa am solo, li nga wax dafa am solo, parce que boy bi tey 22 mois mu ngi nii dërëm nii, bu soxlaa dara nii des fois, wallahi lazim, xaritam yi lay woo des fois, ñenn ñi nga xamante ne tane nañ ñu fajal ko, wala man su ma yoree ñaar dërëm ñu seddoo ko.
Loolu daa ruslu. Suñ demee ba ay policier di ñaan ay civil, dafa ruslu.
Barki Yàlla.
Ëllëg Bu policier bi jàppee dara, civil bi ñëw ñaan ko intervention, dina xool lam ko ñaanoon mu may ko.
Barki Yàlla laa la wax.
Man mii toog fii, man mii toog fii, wa rabbul kaxbati, Yàlla rek ma tax may wax seere, wa ma shahid naa ilaa bimaa alimnaa. Démb ñaari boy policier 40 000, kenn ki yaay bi daa feebar ci hôpital, maa ko wéef, mën naa la woon fii wéef bi. Keneen ki moom daa feebar, maa ko wéef, te xaw ma leen ci aadama ak awa.
Non, lu leer.
C'est que man maa mën a jël sama xaalis def social ci ñoom, waxatuma rek état bi leen di liggéey loolu. Te démb ñoo doon daw 8 heures de temps yooyu yëpp nga gis ñi doon daw ñoom la ak auxiliaires yi.
Lu leer. Lu leer.
Ah.
Lu leer. Waaw, parce que man boy bi buñ toogee tey di waxtaan tuuti, ma ne ko boy muy, ma ne ko gis nga, xoolal, dama lay wax rek, santal Yàlla quoi, nga xam ne adduna bi mu naam dara du jeex, parce que si li nga doon wax rek lañ doon wax, dafa mel ni Yàlla dafa xam li ma doon wër. Yàlla def ma dugg si TikTok bi dal si sa vidéo. Te dañ doon waxtaan si loolu noonu ba mu naan ma sa waay maa ngi nii, damaa monté nii école police laa monté nii, waaye nii may wax ak yow nii booy yoruma fi dara. Ma ne ko xoolal, amul benn problème, suba su ma jugee naa fexe ma lay liggéeyantelee dara. Yàlla def ma dal si sa vidéo, te koo xamante ne nii may wax ak yow nii mu ngi monté, billahi wallahi wa taala, kooku yorul loo xamante ne lu mu mën a dugal poosam, yorul loo xamante ne lu mu mën a dundalee njabootam. Te koo xamante ne góor Yàlla la. Waaw, nga nekk ci liggéey boo xamante ne yow leer na la ni sa réew nga nekk di sonn. Yow ngay sonn pour ca réew, doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, toujours yow yaa ngi veillé nu réew mi di amee sécurité. Te sécurisation boobu noonu taxul nga am yow li nga bëgg. Ñu ne ñun dañoo fal ay nguur. Nguur googu noonu tey bu jàppalewul réew mi, kon ñun lan la ñu fal? Loolu beneen problème la, dañoo war a xoolaat suñu bopp wallahi, parce que président bi lii mu def nii dëgg la de, joueurs yi defuñu dara, ndax ñun la ñu demoon xeexali tamit. Waaye ñoom jaayuñu seen bakkan. Benn bal la rek daje dóor mu dugg, kii jël, kii jël. Jeex na. Waaye ñii dañoo jaay seen bakkan, ay at ñu ngi si àll bi, kenn xamul lan la ñuy dund. Munoo toog ak say mbokk, di nga nekk des fois ba nga am sa retraite ngay doog a mën a am temps pour toog ak say famille. Nga yaakaar loolu neex, loolu neex na. Te ki nga xamante ne day dem jouer benn 17 match wala 16 match, nga dellu si ñëw toog sa kër sa famille une semaine, 2 semaines, nga doog a génnaat dem sa club. Bu la neexee nga dem, doo toog, doo dem, nga toog sa kër. Waaye kii amul loolu. Kii tey nguur gi bu ko woowee tey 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 day bàyyi lu muy def mu dem wuy ji. Waaye yow bu bal bi jotee rek nga am temps boobu noonu, bu bal bi jotul amoo dara, da ngay toog sa kër sans problème.
Xool leen, 8 heures de temps lañ jox nii, 8 heures de temps.
Billahi billahi billahi, te keroog bi ñu ñëwee xoolal rek.
Parce que Ahmadou Khadim Fii am na fi ñoo xam toog nañ 22 weer fay ñu leen benn dërëm.
Wallahi.
Am na fii ngay gis ni am na ñu fi fayee ko 90 000 francs par weer.
Non.
Fii ngay gis ni am na ñu fi fayee ko 50 000 francs par weer.
Ndeysaan.
Ñu ngi nii, ñii mérito wuñ loolu, ñoom ñi defuñu lu rëy, ñii mérito wuñ lu rëy.
Non, mérité nañ bàyyi ñii lu ñu mérité bàyyi. Sénégal fii kenn amul ku ko war a laal, ñii lu ñu war a laal kenn waru koo laal.
Mais pour nga def comparaison nag, il faut que nga am ñaari parti.
Parce que ñii lu ñu def si réew mi kenn mënu leen a fay.
war a xeex ne nañ fay ñii
Ñooy ay Tu veux dire que ni cet argent là
Kenn mënu leen a fay. Ndax ñii doo ne sax ay gor, mais ñii romb nañ ay gor fu mu nekk nii.
Ñoom dañuy
Ñi nga xamante ne ñooy aar
Mais Idi, let me say please.
foo romb si tali bi fekk leen fa.
Ñu war a ñeneen ñi war a
3 milliards buñ ko
Dugg fekk leen fa, problème bu xew ñu génn ñëw defar ko mu gaaw, ñu régler, nekkaat si jàmm.
May ma tuuti, may ma tuuti pour ñuy wax comparaison. Comparé wu ma footballeur bi ak homme de tenue bi. Bu ma leen doon comparé sax, homme de tenue bi moo ëpp valeur footballeur bi ci réew mi. Bu ma leen doon comparé, non, may ma tuuti rek, may ma tuuti. Comparé wu ma footballeur bi ak homme de tenue bi. Dama ne bu ma jëloon comparaison di comparé footballeur bi ak homme de tenue bi, ku ëpp njëriñ ci réew mi, homme de tenue bi moo ëpp njëriñ footballeur bi ci réew mi. Yaa ngi dégg wax ji? Kon comparé wu ma. Damay wax que ne li Mérite ni ñuy amee mérite ba compter leen 1500 mètres carrés jox leen ko. Ñii tamit noonu lañ amee mérite. Ñee liñ dugal ci réew mi moom ngeen gis, moom lañ médiatiser. Kaaf lim leen jox moom ngeen gis seeni bët, moom lañ médiatiser, jox leen ne 6 milliards nangami millions. Dama ne la chaque contingent militaire buy dem mission OPEX onusienne, 800 personnes yi, kenn ku nekk 19 millions la la Nations Unies du loué. Boo xoolee équivalent bi nga calculé ko lépp lépp lépp, benn contingent buy dem Sénégal am na ci 15 milliards. 15 milliards moo ëpp fuuf li gaynde yi gagné. Bu ñu ñibbisee 5 millions cundung lañ ci am, 14 millions yi ci xaalis si nguur gi lay duggaat. Kon comparé wu ma te bu ma jëloon intention di comparer, militaire bi moo ëpp récompense que footballeur bi. Footballeur bi moom ci boppam individuellement li muy am ci club moo ko moom, mais bu ñëwee Sénégal, homme de tenue bi moo ko fi ëpp valeur. Kon comparé wu ma, bàyyi leen waxu comparaison, comparé wu ma. Ñoom 6 milliards et quelques lañ gagné. Contingent militaire buy dem mission Nations Unies OPEX, 800 personnes, chaque personne 19 millions, boo ko équivalent nga boole lépp, ça fait 15 milliards. Kon ñoom ñoo ëpp li ñuy dugal. Te ñaata contingent mooy dem par année? Ñoom ñooy ëpp li ñuy dugal ci budget réew mi, te def nañ lu rëy te amuñu lu rëy. Man lu rëy li ñuy am loolu laa bëgg ñee am ko, man loolu laay kaas. Comparé ma leer na lii laa bëgg Sénégal yëpp xamee ko nii. À bon entendeur, salaam. Mun nga yeggali.
Yaa ngi trahir te xamoo si dara. Yaa ngi nooy du ma trahir waaye dëgg la, lu ma dëgg la. Yaa ngi Mais amul benn sens.
Oui, salaamaaleykum Idi.
Non, sëñ bi Idi, let me see waay please, yàgg naa fi trop.
Bismillah, ñu lay déglu.
Waaw, maa leen di ziar bu baax a baax, mais di rafetlu, waaw, di rafetlu tamit live bi. Xam nga tamit maanaam dafa am loo xamante ni maanaam dëgg neexul nag tamit, ñun ñëpp ay patriote lañ. Waaw, 2022 bañ jëlee coupe bi, Macky Sall def na li muy def, yëkkati xaalis tamit joxe. Xam nga joueurs yi, mais terrain yooyu tamit ñu leen joxoon ak xaalis bi, mais anamu tamit.
Waaw, loolu laaj naa la ko.
Waaw, nañ waxante dëgg. Ak ñoom mën nañ tamit, mais chaque année ñu jox leen mais terrain yu Sénégal yi, xam nga, jox leen xaalis ata ñoom yor nañ xaalis ba pare. 2022 ba Macky Sall defee, nañ wax la dëgg, xam nga am na ay patriotes yoo xamante ne dañoo taxaw kaas ko daane lii du yoon. Xam nga man xam luy sama problème, man sama rab yi bëggul affaire naafiq. Waaw, donte patriote laa, bëgg naa Ousmane Sonko, mais ba ko fi Macky Sall defee, patriote yi nekk fii, xam nga, di kii am nañu si bëri d'accord ci woon. Fii lañ taxaw naan ay mi ngi nii day yàq alalu askan bi. Tey jii Diomaye Faye lii mu def sax moo pire. Xam nga dafa am loo xamante ni du dëgg du yoon. Sénégal dafa war a am ay stade. Sénégal dafa war a am ay stade. Lii mësul am ci benn dëkku Afrique. Comme ça yow nga gagné mais Coupe d'Afrique, mais président bi mais di maye ay terrain ak ay millions. Man boog mësuma koo gis si yéen dëkk yi. Xam nga ante yéen dëkk yi, ay Égypte, ay Afrique du Sud, ñoo ñu gën a développé mais 10 000 yoon. Ñun ñi dañoo war a
On t'a pris professeur de. Mais toi, mais tu as pris pour professeur de français.
J'ai pas compris, monsieur.
Est-ce que tu as pris un professeur, genre, ou bien comment vous appelez ça là-bas, je sais pas, mais professeur de français, quoi. Tu as pris un professeur de français pour qu'il t'apprenne à parler le français. Parce que la façon dont tu fais sortir les mots ce soir, ça m'étonne tellement.
Non, ne vous inquiétez même pas. Moi, j'étais dans l'école, j'étais un élève, tu vois. Je laissais les études en classe de troisième. C'est normal parce que quand j'étais là-bas dans mon propre pays, là, on n'a pas l'habitude de parler français. Mais si, je vais dire Dieu merci parce que j'ai commencé à vous fréquenter de vous à House of Challenge. Je sais qu'à cause de ça, je vous fréquente. Je viens de parler français normal, de bien conjuguer les verbes. Je mets les verbes.
Attends, attends, attends. C'est parce que. Attends, attends, j'ai pas compris. Attends, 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 attends. C'est parce que tu as commencé par.
Attends, écoute-moi, après tu vas poser ta question.
Attends. C'est parce que tu nous fréquentes que tu ne parlais plus bien français, mais j'ai pas compris la partie là.
Non, elle dit depuis qu'elle vous connaît et tout là, elle s'est améliorée en français.
Ça améliore.
Ah, ok,
Parce que toujours, je parle avec vous.
Ok.
J'ai plus de complexe de ne pas parler français là parce que je viens de toujours parler avec vous. Je vais mettre sujet, verbe, complément. Le français, c'est très facile. Si tu mets sujet, verbe, complément et bien conjuguer les verbes, les mots d'orthographe là, tout ça.
Waouh.
C'est super ça.
Ah, sinon, franchement, ce soir, je vois un français bien amélioré.
ABKK.
Oui, j'ai kiffé. À commencer de Mounia quand même, là. Ça sentait déjà que tu as amélioré ton français.
ABKK. Merci, merci. Donc, Mouniaka, tu t'habites où?
Tu es à Abidjan, Côte d'Ivoire.
Ivoirienne?
Hmm.
Ah, Ivoirienne. Sénégal, Maroc, tu es avec qui?
Bon, j'ai supporté le Sénégal, hein.
Très bien. Thank you. Thank you. Donc, ce que je viens de dire tout à l'heure, tu penses à quoi?
Bon, en tout cas, j'ai vraiment bien entendu ce que tu as eu à dire. C'était très intéressant et Rico et moi, on va discuter à ce sujet-là. On va discuter à ce sujet.
On n'a pas compris.
Genre, je veux dire que c'est intéressant ce que tu as eu à dire. Tu vois?
Toi, tu as quel âge?
Moi, je suis dans la vingtaine.
Ah, on veut pas, tu vois, on veut plus partir là-bas en prison, nous, parce que tu as l'air petite, mais t'inquiète.
Ouais, ouais, peut-être c'est à cause de le truc que j'ai porté là.
Ah, oui.
Avec la coiffure là.
Ah oui, c'est ça. Allez, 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 allez vous me donner quelque chose là-bas parce que ça ressemble à quelque chose que j'ai mis d'ici dans ma chambre. Va là-bas me donner le truc là-bas, qui est le petit là-bas. T'as vu?
Tu me parles?
Regarde derrière. Mouniaka, Mouniaka.
Oui?
Regarde derrière, derrière. Il y a le petit. Je pense que... Attends, attends. Je viens. Il y a ça qui est là-bas derrière.
C'est quoi?
Ça.
Ouais, la goutte là. Ouais, je vois.
Oh, faut bien mettre le téléphone.
Ah ouais, ça, c'est ça?
Retourne le téléphone, retourne le téléphone. Je vois pas bien.
C'est quoi? C'est ça.
Oui, c'est ça.